Ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk, incha Allah. Maa ngi bokk ci émission Ci Ngeen Bokk, maag gaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd Ci Ngeen Bokk. Kon ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di Ci Ngeen Bokk. Nuy woo sunuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission Ci Ngeen Bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom Islam wal Xaya, maa ngi déglu Ci Ngeen Bokk, ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission Ci Ngeen Bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.
Mi ngi noonu, ku mu neex nga bokk ci. Imaam Ababacar Sylla, suñu émission bu mag bii di Ci Ngeen Bokk commencé na. Ñu fas yéene déroulé wuti sa kanam dialogue national bi ñu amaloon tey jii fële sa jam ñaajo si teewaayu président Bassirou Diomaye Faye. Moom danañ si waxtaan incha allahu rabbi. Imaam Ababacar Sylla, ña fa yëkkati seeni kàddu la président ba wax, ña fa wax ñëpp naka la gise loolu yi, dana ko indi toojal ñu ko benn par benn foofa sa dialogue national ba. Karim Xrum Xàq mi nga xamante ni ngañ ga lay na mu ni moom kuréel gii di sàmm jikko yi, loolu it nan la ko imaam gisee moom Karim moom seen doxu ñaxtu ba nga xam ne ña ngi ko doon amal ni dañuy xeex mbirum góor jigéen ni assemblée da see war a taxaw. Fekk na booba assemblée jot na kayit yi ba jaak sare sax wax na si ne jot nañ ko sa conseil des ministres, waaye ba léegi ñu ngi continuer ñoom di doxu ñaxtu ak di ko métit. Loolu yi naka la ko imaam Ababacar Sylla daal di gisee? Xam ngeen ko moom Mansour Faye woolu nañ ko si yoon ba téye ko. Yaakaar nañu ni mag ja di président Macky Sall am na terrain boo xam ne mi ngi si 5 milliards sax garanti na ko, waaye yoon da ko gàntal. Kii di El Malick Ndiaye nee na daal dina jëndal assemblée ay oto, waaye ñu ngi si waxtaan yi. Lu may loolu nag am na ñu jógoon daal xawoon na jabuli sa ba réer, waaye génn na def si ab leeral bu am solo. Noonu naka la ko gisee moom imaam Ababacar Sylla dana ko toj. Xam ngeen ko, kii nga xamante ni mooy sunu baay Ahmed Khalifa Niass, nee na dañ koo invité woon fële mu ndékki ba regg ànd ak ay xaritam ak am di jàmmam dugg si otoom dem, ñu ne ko doo dugg. Mu toog fa daal ba ñibbi, am na lu ko metti trop bañ xamee ne bu ñëwee du dugg lan lañ ko doon invité. Loolu incha allahu rabbi danañ ci dikk. Imaam Ababacar Sylla wax li mu ci xam. Imaam, ñoo ngi lay nuyu, dinañ ca dolli leneen.
Jërëjëf Serigne Assane ak sa présentation bu xumb bi, macha Allah. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu mbokk yi seetaan seen chaîne bi di Solution TV. Rawatina seen émission bi di Ci Ngeen Bokk. Ñu ngi am mbégte lool ci rafetlu tomb yi nga jël yëpp, tabaarakallaahu, di ñaan ñu yeggale ko alhamdulilah rabbil alamin.
Lu may loola na ngeen ko xaar imaam Ababacar Sylla si émission bu ama ama am solo boo xamante ni si kàttanu sunu borom dana ko amal fii si Solution samedi bu jot. Bu neexee Yàlla dana fi ñëw ànd ak gan gu ama ama am solo, mboolem ponkal mu ngeen di dégg fii si Sénégal bañ koy coow. Imaam Ababacar Sylla dana ko indi fii samedi bu jot, waxtaan ak moom waxtaan yu ama am solo incha allahu rabbi. Ñoom son yi bu joom ñoom ñëpp ña nga sëgg sa émission boobee fas yéene yéen Sénégalais yi, rawat na yéen ñi nga xamante ni yéenay topp Solution TV, bu émission boobu ñëwee seen xol sedd guyu si kàttanu sunu borom. Imaam Mansour Faye, xam nga ko?
Waaw, xam naa ko de, gis naa ko nii ci image yi nag. Waaw.
Moom de dañ ko woolu woon ci wàllum yoon, ci wàllum lu mu doon séddale affaire yi ceeb ak ya sa topp daal, ba koy topp lu mat 2 milliards et quelque. Biñ ko wooloo nag teg na garanti daal, nee na joxe na terrain boo xam ne président Macky Sall ko moom, mat na 5 milliards, waaye gars yi gàntal nañ ko, nee nañ ko demal ak sab terrain. Mi ngi si arrêté nañ ko daal. Noo gisee loolu yi? Ku demee ni Moustapha Diop it dem na, moom arrêté nañ ko, moom it ñu ngi koy topp lu mat 2 milliards et quelque. Ay ñooñam wut nañ ay numéro téléphone, ñu ngi def cagnotte ne Moustapha nee na yorut lu mu teg caution, waaye ay xaritam ak am di jàmmam ñu mel ne man ñu ngi 1000 francs 1000 francs pour mu mat 2 milliards et quelque pour ñu joxel ko caution pour moom mu mën a génn. Noo gisee loolu yi nga xamante ni am na?
Waaw, moom day xam naa ñi muy bett du bëri ci ñi xam ci jamonoy Covid bi rapport yi génnee wax ne ay luubal am na ci. Dëgg-dëgg nag xol yépp a metti woon, te montant boobu jamono Macky Sall moo fi nekk, ne ñëpp a waxoon ne ñaaw na ñuy dégg ne Covid bi am na ay scandale. Parce que xaalis boobu benn xaalisu jàmbur jaaduwul a lekk, mais xaalisu Covid da cee raw. Te nag dama seetlu ne Mansour dafa xeeboon lool ak leeral. Maa ngi fàttali boobu jamono am na point de presse bu mu def, benn journaliste ne ko Ñi ngi dégg ay njuuj njaaj ci ceeb bi, naan ki nga ko jox marché bi am na ay marché gré à gré. Mu ne ko boo ko waxaatee ma porté la plainte.
Waaw, Babacar Fall ko dalaloon, Babacar.
Boo ma posé waatee ma porté la plainte. Waaye ne ko ah, mu ne ko boo ma porté la plainte. Xam nga Assane, aw askan da nga koy naw. Dafa am foo xam ne boo fa tollee, buñ la questionné, leeralal. Bugguma ko anticiper sax, mais gis nga démb bi El Malick génnee ci assemblée bi. Waxuma convaincre na ñëpp, mais au moins am na ñu jot a convaincre ci oto yi mu doon wax ak yu mel noonu. Maanaam soo jiitee dara, nga dégg mbir ma am coow, bul xeeb ñiy wax, jëlal nga leeral, après nga dem, mais bul ne ko boo ma ko laajaatee ma porter la plainte. Loolu du ki nga jàkkaar lool de, mboolem ku ci bëggoon a wax dootu ci ñemee wax. Te boobu jamono Mansour Faye, boobu jamono kum plainte nga tëdd kaso par force. Booba jamono, waxuma nag tey, waaye jamono boobu ku xam puissance bi Mansour am, ku mu yóbbu ci yoon doo ñibbi sa kër. C'est-à-dire kon bu ñu xeebati ñu jiite lu ñëpp bokk, ñu jox leen ko, ñu war ko leeral te leeraluñ ko. Léegi nag comme nee nañ ko boo joxee liñ lay topp, ñu bàyyi la nga dem sa kër ba àtte ba jot nga dellu si, ña àtte boo deful dara ñu delloo la, boo defee dara ñu jël ko. Mais na def loolu, na génne 2 milliards yi. Man jàpp naa ne Mansour ñàkkul 2 milliards, sama yaakaar, parce que ferme yi ñu daan wane, tool yi ñu daan wane ak nag yan doon wax ne moo ko am, njabootam moom ko bokk, loola rek Assane biñ ko xaymaa parce que ay milliards la woon. Sëram bi, jigéenam bi ànd ak, waaw, soxna Marème di soxna si président, dégg nañ ñu wax ne moom nee na dana cautionner 2 milliards.
Maa terrain ba lañ sukkandikoo nekk 5 milliards, terrain président Macky Sall.
Xam nga terrain boo xam ne
Yàlla koo xamante ni nee 2 milliards, ñu andi la terrain 5 milliards nag, doo jël terrain.
Xam nga terrain dafa am risque, Assane. Terrain benn Waaw, yow mi joxe terrain bi benn moom moo terrain bi ki la ko jox, est-ce que këyit yi wér na?
nekku si turu Mansour de moom.
Parce que fii Sénégal gis nga président am fi suuf bu am këyit ak a jafe. Non, président fii buur lay doon, lu mu bëgg dañ ko koy jox.
Ah, daggal leen ma rek ñu daggal ko.
Pour nga gis ku topp procédure bu normal di jaar fi nit ñi di jaar ba am li mu bëgg ak a jafe. Parce que boobu jamono luñ ne président ko bëgg dañuy dagg jox la, mais est-ce que au fond suuf sa tegewul ci suuf su am coow? Yooyu yëpp ngi ci vérification boobu juge bi na ma def bëgg a topp këyit yi ba mu leer mu door a téye temps boobu day jël temps. Moo tax ñoom dañ ne ay affaire objet yi joxe matériel duñ ko nangu, joxeel xaalisu liquide. Su amee xaalisu liquide na ko joxe.
Même Farba dégg naa defoon na ko, am na suuf sum joxe woon, bi ñu xoolee nekku si turam dañ ko delloo.
Ah, gis nga joxe suuf dafa am risque. Suuf da ngay gis benn terrain, Assane, ñetti nit yore ko, ku nekk téye sa kayit. Man gis naa loolu, man gis naa Tivaouane Peulh gii koo xam ne ñetti nit taxaw nañ ci terrain, ku nekk téye kayitam na maa ko moom. Mais léegi nag loolu juge bi gëstu bi muy def ba keroog muy xam ne kayit bii moo gën a authentique, mais temps boobu juge bi mën na ko cee bañ a fekk. Yow jëlal xaalis tegal ko ci taabalam nga dem. Léegi nag boo tegul fii rek lay mujj, mooy da ngay ñëw dugg ci kaso bi. Mu nekk leçon bu rëy nag. Leçon bi mooy Mansour nekkoon ko am doole ci nguuru Macky Sall, di gorom Macky Sall, di rakku jabaram, am puissance lool, nekk maire, nekk député, nekk ministre. Tey Mansour ñu jël ko dugal ko kaso, dara yënguwul Assane, dara dara, fa mu dëkk sax yënguwul. Mu mel ni musul am ñaari nit yu mu àndal. Xam nga nit ñi tamit seeni mbiru jar naa seetaat. Assane, koo xam ne bi muy nekk ci diggu donkanseem lu nekk mi ngi la koy mënal, tey mu nekk ci ay jafe-jafe. Te man bi ma séenee muy waaxu di dugg ci tribunal bi, ñaari nit laa seen ñu taxaw foofu ci wet gi, te ñooñu sax daa mel ne àndu ñëw, dañ ko nuyu dawaat dellu. C'est-à-dire ana mbooloo mi? Moo tax ku ci toll ci sa digg donkaasi, bàyyil Yàlla xel, nga bàyyi alali jàmbur ji xel. Compte rendu nag man damaa jàpp ne dafa war a am. Loolu moo normal am réew mu jaadu. Képp ku yore alal ba sa mandat jeex, nañ la audité nga fay, nañ la audité xool li nga yore, bu jaaree yoon ñu bàyyi la nga dem. Su amee lu tax ñu ne la toogal fii ba fay ko doog a jóg dem. Su ko defee leçon la ci ñi fi nekk tey, ñoom it képp ku fi nekk ministre mbaa DG, bàyyil xel bésu Mansour Faye bi. Bés dina ñëw ñu audité la di xool la nga yoroon, est-ce que jaar na yoon wala déet.
Léegi noo gisee kii di Moustapha Diop it ñu ngi koy ketal. Ay xaritam ak yooyu ñu ngi génn xaalis pour joxe 2 milliards yi man mu mën a génn. Noo gisee loolu?
Ket 2 milliards de yombul xanaa kay.
Non, gars yi ngi dugal ay 1000 ki 2000 ki 3000 de.
Ah.
Gisoo numéro, gisoo ko yow? Dugaloo?
Wallaay gisuma ko. Da Maa ngi non dugal fan, Yàlla tere, man kay du ma dugalal politicien.
Dugaloo? Fayal ko mu génn.
Ah déedéet, bi muy lekk xaalis bi dama ko yëg.
Bi mu yoree milliard.
Ah déet, am na ustaas yi génn ne daana jàppale daara yeeg jàkka yi.
Non, yëgsiwul ci ñun. En tout cas daanaa dégg ñu naan ko xale xaalis.
Waaw kay.
Xale xaalis moom dégg naa ko.
Waaw, léegi xale xaalis ñe doon lekk xaalis bi rek dañoo bëgg a cotiser.
Waa léegi ñi daan lekk ñoom nañ ko cotiser. Te gëw ma ne su dee waa daara la ko doon jox, foogu ma ko de. Parce que daara ñi leen di jox ñaara sarax lañ leen yéene, te sarax du duum. Fii Sénégal saraxi fi 2000 sax yombul. 1000 millions yi moom bu ci yaakaaree 2 milliards génnagul. Su amee ay matériel na ko jaay. Su amee xaalis bu mu génne
Su ko jaayee day mel ne moo ko def.
Ah.
Léegi nag ñii moom ay xaritam la rek ñoo taxaw volontaire pour fayal ko mu génn.
Gis nga xaritam yooyu nag, tey la ñuy door a xam lan mooy milliard. Man maa la ko wax, dee leen déglu fii ak un mois ba xam danañ matal 2 milliards. Parce que xanaa xamu milliard neexul de rek.
Fekke moo leen ko dénkoon nag nii, ginnaaw dindi nañ sama mbalaani kiir laa yeeg yooyu. Moom Ababacar Sy la téye 50 millions, Assane téye 50 millions. Léegi nag yéen si des du ma leen wax ni ngeen de fekk.
Yaa ngi bëgg a feeñal système bu garaaw nag. Xam nga milliardaires yi mën nañu yor xaalis.
Ginnaaw gars yi dindi nañ sa mbalaanum kiir laay ni la lii lañ lay toppee.
Ah, tas ko.
Bis sàngam na nga ñu wuy si. Boo préparé wul sa bopp xanaa doo nit.
Nga tas affaire yi. Waaw, nga tas affaire yi.
Waaw, 2 milliards kay mën nga koo tas ni yéen nag bu leen dof.
Gars yi ku nekk dem sa yoon, après gars yi dajale. Bon, du ma bett, mais man gëm naa ne yor nañ lool. Am naa njort bu wér na yor nañ milliard moom.
Ah, nee na yorul de.
Mais ci ay ket ki mille mille.
Nee na yorul de.
Ah.
Waaye xaritam yi moom pare nañ pour dajale ko.
Xam nga tey buñ naan la yor nga xaalis, ñu njëkk ñi dañoo jiiñ Farba, jiiñ Tahirou, ñu génne ay milliards teg ci taabal ji, nit ñi ne laa ñii ndekente ku leen fëgg ñu fay Sénégal. Ñu mujj ñi xam naa dañ cee jàng. Mais man jàpp naa ne Mansour dugg kaso bi neexu ko. Mais comme dégg nañu naan ah yow ñu ne la nuñ nga génn xaalis, kon koy yaa ko def, danaan su ma joxee.
Mais nag dégg naa ñu ne ab ministre bu ko génne woon mën naa gën a am problème ndax ministre la woon te defoon na déclaration laataa muy dugg.
Am problème.
Xam nañ li mu amoon, voilà.
Munoo am milliard. Loolu mooy jafe-jafe bi.
Léegi bu génnoon, bu calculé noonu lépp sax li mu def si gouvernement, li mu daan fayee ko warut a mën a am milliard.
Munta nekk.
Kooku bu génnee 2 milliards dinañ ko laaj foo ko jëlee.
Loolu mooy problème bi.
Mën naa doon beneen procédure.
Waaw.
Mais nag bu xarit yi ñëwee moom, waaw, léegi bu xarit yi ñëwee nag fay ko, xaj na xarit yi mën nañ xanaa xarit yi kenn joxe 50 millions ñu téye la nii la foo ko jëlee.
Moom koy boo indee milliard rek beneen dossier ubbeeku na. Ah, loolu laa bëgg a wax, xarit yi nañ def attention ci li ñuy dugal. Nañ def attention, gis nga ku ci repp ba dugal fi ay 50 millions ci benn simple fonctionnaire, dañ lay woolu ne la 50 millions yi noo def ba am ko, nga indi sa bopp problème. Xëy na nag ay 10 mille ki 1 million mën nañ la bañ a woo, mais ku ci dugal yenn somme yi, Yàlla see da nga xëy fii dégg ñuy woo diw naan mi ngi ci dossier wu Moustapha Diop beeg mi ngi ci dossier wu Mansour Faye bi. Milliard ñii ma gis nii mënuñ koo ket fii ci réew mi.
Waaw, 2 milliards.
Milliard laa wax, waxuma ñaar de, benn. Gis nga waa Pastef yi fi xewaloon ket sax, pour ñu yegg milliard da daan jafe, ay 300 millions, ay 400 millions, ay 500 millions daan yem.
Waaw. Waaw, moom kay milliard moom, kay dañuy walanteeru kay, waaye te teewul taxul mu àgg milliard.
Te booba jamono ñoom dañoo nekk ci digg xeex yéene Ousmane Sonko mu ñëw.
Waaw, Sénégal gépp a jógoon kay.
Voilà. Mais ñii dugg ci kaso bi te kenn yënguwul, defe nga ni ñii kan moo lay cotiser xaalis? Koo wax danaa la sax man tabaski gi laa tal fi ñu toll nii de, dama lijjanti tabaski. Moo tax ku ci yor matériel jaay ko nga génn ci kaso bi dem. Su fekkee nag yow da ngaa gis ne boo ko jaayee dañ naan la da ngaa sàcc, ah nga tëdd.
Waaw.
Parce que nag Rëbës gi Assane, am na ñu fa sàcc téléphone tëdd fa, am na ñu sàcc xar tëdd fa, am na ñu sàcc chaîne jigéen foqati ko ñu nga tëdd Rëbës. Tëddal, bu àtte bi jotee ñu àtte la. Boo setee ah
Wala leen nga nangu ko, boo ko nangoo kay xanaa doo am problème, boo nangoo ne yaa ko def.
déet déet, même boo nangoo yi da ngay tëdd de.
Déet, boo nangoo ne yaa ko def indiwaat ko. War nga mën a bañ a xanaa kay.
Waa indiwaat, d'accord, indi.
Waaw, da ngay nangu ne yow kat yaa ko jëloon, indiwaat naa 2 milliards yi.
Waaw, mais nag yow même boo nee jël naa nga indi ko, du tee dañ lay àtte de. Waaw, mais àttekat bi du yem ci bon Assane nee na man la rek mu ne àtte bi jeex na, déedéet, moom day topp procédure bi. Yow mi ne man la ak yow mi ne du man, yéen a yem ci àttekat bi.
Waaw, ndax imaam, li nga wax ne dafa am solo, dafa am sax kuñ gis tey sa dialogue ba ñëpp naan lu tax woowuñu ko, ndax moom Mansour Faye ñi ñoo bokkoon ci kii bi, am ñu ni dem na joxe, ñu ni comme que joxe na nag munta moo tax fi nekk nii lu ko neex def, kenn mën na ko bañ a toogu. Gars yi ni loolu kat baaxut ci gouvernement bi, ndax it ñëpp dinañ taxaw naan lan moo tax woowuñu diw, woowuñu diw, ndekete diw aw na suuf joxe.
Dëgg la.
Ñu ne waaw, loolu day jàpp ngeen ni baaxut ci gouvernement, waaye du tee moom it danañ ko àtte de.
Waaw.
Lim joxe noonu du tee dina taxaw ñu àtte ko.
Waaw, dañ ko war a àtte.
Ñu ni waa léegi ba mu koy joxe assumé na responsable ni lii lépp maa ko jël, nangu na lépp, est-ce que kon diis nañ ko àtte? Ñu ni waaw, il faut ñu àtte ko.
Dañ koy àtte de.
Kon buñ ko àttee dina leer ni moom jëloon na.
Waaw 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 waaw, ci yoon maa ko def ak defuma ko, ci juge bi ñooy yem. Du tee juge bi day topp procédure bi. Boo ñëwoon rey nit, ñu enquête la, nga ne waaw maa ko rey, ah ñaa ko rey, du tee dañ lay dugal ci kaso bi ba pare yóbbu la juge bi mu àtte la.
Mu laaj la ba xam yaa ko def ba teyam déet.
Waaw, Te yow taxaw nga nga ne maa ko rey. Mu ne la yaa ko rey, nga ne ko waaw, mu ne la waa d'accord. Léegi yow lu tax nga rey ko? Ngeen commencé ubbi procédure di àtte di àtte. Xam na ne yaa ko rey, yaa ko wax, du tax mu dagg ko de. Day topp di creuser, di creuser, di creuser ba àtte bi jeex nag, mu door laa teg ay daanam. Parce que yow mën nga ne ko maa ko def te fekk wóorul, mën naa am da ngaa am koo bëgg a sauver rek. Da ngay gis koo xam ne day am xaritam bu def bu ne weng, moo xam ne xarit bi ñemewul kaso, moom mu ñëw taxaw nag saa bàyyil ma jéngu ko, ne leen maa ko def. Dañu xam da nga ko bëgg a sauver, dañuy xóotal enquête bi. Lu tax nga def ko? Kañ nga ko def? Noo ko defee? Lan nga jublu ci def ko? Bi nga koy def ci ban situation nga nekkoon? Ban xool say téléphone, xool lépp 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 ba xam ne yow la, ñu ne ok, kon wax na dëgg, door a karawaas. Mais ñii ku ci joxe it du tee bisu àtte bu di nga ñëw ñu àtte la. Su fekkee rëcc nga, ñu ne alhamdulilah, ñu jëlaat sab xaalis jox la. Su fekkee rëccoo nag, buñ ne dóor nañ ko 3 ati kaso, alamaan ko 2 milliards, ñu ne ah, joxe ne 2 milliards yi, waaye tëdd na at ak genn wàll, ñu ne la yeggaleel sa genn wàll, kon nga yeggale. Mais daal liñ ciy jàngee mooy ku ci yoreti alal ji ñëpp bokk, xamal fooy yem. Ab jullit day doylu, ab jullit day maandu, ab jullit day sàmm, ab jullit day xam fu muy yem.
Am na solo. Loolu mooy loola. Samuel Sarr de takkal nañ ko lam tey ji, bàyyi ko mu bàyyi bu néggandiku.
Waaw, loolu de dana ma jaaxal lool bu fekkee feebar dalu ko. Waaw, parce que nag bu dee feebar dalu ko.
Waaw, nee nañ daa feebar gi yaramam mayutu ko.
Ah, d'accord.
Mu nekk foofu si kaso bi.
Waaw.
Moo tax daal dinañ dindi nañ ko, takkiyal nañ ko.
Waaw, imaam, bu dee feebar moom baax na.
Fàtte woon naa ko de, am na benn masala bu ñu ma jox, dañ ma ko jox wala ñu mujj ko wala mu dugal ko nii.
Demal garaaw.
Waaw, bii nag mooy sa sunu ñaari imaam yi, xam naa ne yàlla na buti dañoo am problème. Al Amin
ak Aliou.
Sama Alioune Sall ak imaam Mouhamadou Lamine Sall bu Louga.
Waaw.
Nee daal bi mu constaté njuumte yi nga xamante ni imaam def na ko, nee na mat na 70 daal wala lu ko jege. Nee na il faut ñu cotiser ko, jox ko xaalis tam bàyyi, ndax yaakaar na ne daal xam na xëy na xaalis a def muy def njuumte. Nee na it li mu wax noonu du yoon, te dafa am fu mu sukkandiku, aaya bu mu sukkandiku, aaya ba mbas ko muy tabaski, kan moo ko war a rey, kan moo ko war a rey. Est-ce que mën nga ñu see leeralal ba xam far force boo mesuré da ngaa war a tabaski, wala bu fekkee ne kër gi kat yaag sa baay ngi fi, bu sa baay dee tabaski mën nañu ne yéene waale yéen ñëpp? Nee na nag imaam bee daal nee na li mu wax noonu erreur la, ay tabaski amul yéene waale, ku ko man da nga ko maam ñëpp daal ba mesuré da nga ko war a def. Loo ñu si leeralal ak it ndax diglu nga imaam bi ni mu gàggante ak la kee wax ak li kee wax, ndax dégg nga ko ak ñaar yëpp, nan nga ñu ko mën a tojale?
Tënkale, waaw, d'accord. Déglu naa ko. Man de mën naa nangu na Alioune Sall, oustaz Alioune Sall al imam, mën naa nangu ne juum na ci masala mi.
Juum na ci masala bi.
Waaw, mais niñ ko corriger d'accord uma ci.
Ah, juum na ci masala bi.
Waaw, tabaski moom, sa bàyyi tabaski te nga mën a tabaski taxul tabaski wàcc la bu dee majeur nga, boo ko mënee.
Ah, moom nee na musta tabaski bi fi bàyyam di ne.
Waaw, mais waaw, moom
Moom it santut ay doomam ñu tabaski, ndax moom mi ngi tabaski, imaam.
Moo tax santu ko ay doomam.
Waaw, moom mi ngi
Est-ce que doom yi mën nañ ko? Buñ ko mënee waruñoo xaar seen baay sant leen ko. Buñ ko mënee, yonent sant na leen ko ba pare. Sunnatun waajibatun ala kulli muslimin wa muslima. Jigéen ak góor ñoo ci yem. Ku ko mën da nga koy, waaw, ku ko mën da nga koy def. Bu sa baay di dund mën ko te mënoo ko nag, baay bi day yóbbaale ñépp. Jabar ji su dee mënula jënd te jëkkër ji mën a jënd, jëkkër ji day jënd yéene waale ci jabar ji ak njaboot gi yépp, wane ne maag ñoo ma ko bokk. Waaye jabar ji bu mënalee boppam, jëkkër ji du ko yóbbaale ci tabaski. Gis nga li wuutale muuru koor ak tabaski. Muurum koor, sa soxna par force yaa koy yóbbaale, même bu doon milliardaire. Yow ngay taqale di fayee ko 2000, yaa war a génneel sa soxna muuru koor. Moom du génne, xanaa mu ne la ah, man de baal naa la ko, mën naa génneel sama bopp. Mais tabaski du force nga jëndal sa jabar tabaski. Tabaski moom sa jabar bu mënee na jënd, su mënul boo jëndee yéene waale ko ci. Yow nag boo amee mën-mënu jënd sa xar, jëndal ko xar, ba tey def nga lu baax. Mais tabaski ku ko mën kenn du la yóbbaale. Loolu laa d'accord ci masala bi.
Nee na masala, nee na fam sukkandiku foofaa ko mbas, wax na fu mu sukkandiku.
Waa, xadis bi la, gis naa xadis bi, mais nag niñ ko corriger du noonu, parce que sëñ Assane, kullu bnu adam xataa wa xayrul xataaina tawabin. Yéen salaa salaam def ne doomu aadama ñëppay juum.
Déet ustaas, lii moom du njuumte.
Waaw, xaaral rek.
Non, imam
Alioune Sall.
Alioune Sall.
Waa.
Maam moom ni fi mu toll si dayoo jàng, yore ay daara, nekk ak baayam, daawul tabaski. Baayam mu ko daan yóbbaale, te fu mu ne nii ba léegi nii mu ni santut ay njabootam sax ñu tabaski, mën na leen a yóbbaale. Loolu moom mënut a nekk njuumte, lu fu mu joggi la, fu wóor xaj na.
D'accord, xam nga njuumte nekkul ne da ngaa wax wax mu rëcc la.
Ah.
Mën nga jàng ab masala juum ci déggiinu masala wi.
Nga sax si.
Waaw, boroom xam-xam yi dañuy juum ci ñi ñuy déggee masala. Da ngay gis ku ko déggee nii, keneen déggee ko ne, mais fekk ci déggiin yi am na ku juum ci ni mu déggee masala mi. Doo gis sax bu ñu demee ci wàllu takkum jabar, am na ñoo xam ne dañ jàpp ne masna wa sulaasa wa ruba, takkal ñaar, ñett ba ñeent. Am na ñoo xam ne dañ ne ñaar, ñett ba ñeent. Li ci Yàlla jublu mooy da ngay def ñaar, defaat yeneen ñett, au lieu ñu naan la takkal ñett, déedéet, ñett da nga defaat yeneen ñeent. Nee na loolu la ci Yàlla jublu, jël ko lim. Mais déggin boobu njuumte la ci diine. Mais njuum tekkul ne da ngaa wax loo xamul. Mën nga am ab déggin ci masala, fekk déggin wa am njuumte ca masala ba. Mais loolu nag mën naa law di yóbbaale ay génération. Benn njuumte boroom xam-xam mën na yóbbaale ay junniy junniy doomu aadama yu bari. Téere yi da nga ciy fekk masala yoo xam ne ñu njëkk ñi dañ cee juum. Am ah, yow gisoo fi ay histoire yu ñuy jàngale yoo xam ne ba léegi erreur gënu koo rëy. Da ngay dégg ñu ne la yonte Yàlla Yanquba dafa feebaroon feebar bu metti ba mujj daa sax saxe sax yi di lekk yaram wi, mais loolu amul.
Te teewu ko muy sant Yàlla.
Waaw.
Ah, boobu
Am histoire boobu amul. Amul fenn.
Histoire boobu rëy na.
Du Alxuraan, du hadis, du dara. Ay yahud, ay juif ñoo ko doon bind pour saboter ko yonent Gis nga, ñu sànni ko fa.
Ñu sànni ko sa àll ba saxee di ko lekk. Alhamdu.
Xaraam, wallahi amul. Ci xissa foo yi la bokk.
Xalaas.
Yonent Yàlla Daawuda dafa amoon benn jamono, am benn soldaaram, am jabar ju rafet, muy sangu. Yonent Yàlla Daawuda romb rek seen soxna si mu rafet, mu xemmeem ko. Après mu woote jihaad, jël soldaar ba yebal ko ci xare ba, mu dem mu dee fa. Après mu takk jabar ji. Loolu koy sacrifier nit la. Mais xissa yooyu amul. Te moo tax xissa yooyu da nga koy fekk ñu koy def ay chara ci téere Alxuraan yi, di ko ci saraa ci suuf, nit ñi di ko jàngale, di ko yóbbuwaale, di ci juum. Moo tax njuumte ci déggin day am, mais façon bi ñu ko corriger man laa d'accordul.
Nu mu ko corrigé?
Parce que Oustaz Alioune Sall.
It boo jekkoo doo baale rek.
Non, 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 corriger vidéo xamul tax. Oustaz Alioune Sall, gis nga boo cotisé woon 1 million, 1 milliard, jox ko ne ko noppil, bul waxati.
Du tax mu noppi.
Boo ñibbee sa kër, déedéet, dana am ñu cotiser 1 milliard jox ko ne ko waxal, yow waroo noppi. Wallaay, gis nga bu ñu cotisé woon 1 milliard na Oustaz Alioune Sall na noppi, mënatu la wax ci diine ji. Booy ñibbi sa kër da nga fekk mbooloo mu dajale 1 milliard ne ko oustaz waxal, yow mënoo ñàkk a wax ci diine ji.
La ilaha illallah.
Loolu la Yàlla def. Boroom xam-xam la, wax dëgg Yàlla, nit ku baax la. Man d'accord naa nit juum nga corriger ko, d'accord, mais di ko corriger, corriger boo xam ne yow da ngaa mel ni kuy tiim ku xamul dara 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 dara. Mais Oustaz Alioune Sall nag yeggul fu muy ñàkkee xam dara dara. Juum ñëpp lay dal. Bàyyil wax.
Nen na ko, xaw na ko rey.
Ah non, mais En tout cas man façon corriger bi neexuma.
nen na ko.
D'accord naa nit wax benn masala juum ci, nga won ko ne ko juum nga ci masala bi, mais topp ko ba sës ko ci.
Point par point kay.
Maanaam yow da ngay déglu jàpp ne Alioune Sall moom xamul dara.
Waaw kay, demoon naa ba nar ko diir mbagg.
Ah, déedéet nag Assane nag.
Ni ko imam bi def, imam Lamine Sall. Imam Lamine Sall sa waay jàpp ko di dindi di dindi di dindi ba naan il faut ñu neexal ko mu noppi. Ak limal ko 70 xaw ma yum juum.
Xam nga Oustaz Alioune Sall laabiir gi dafa ëpp, moo tax. Moom dafa neex a dugg. Parce que moom du fay.
Ah, du fayu.
Oustaz Alioune Sall
Ah déet, nga yaakaar du génn dal ci kawam.
Wallahi du tontu. Lii ma la wax nii, noté ko.
Du ko tontu.
Même bu ko saaga woon du ko tontu. Oustaz Alioune Sall du tontu, xam nga loolu. Du tontu ba àddina tukki du ko.
Doo dégg ñu ni tontu na ko.
Boo ko waxoon noonu danaan la jërëjëf, kooku de sama magum daara la.
C'est
Yàlla na ko Yàlla fay yiw. Avancé.
Si laabire gi.
Même su ko neexul du fayu, man maa la ko wax. C'est-à-dire xam nga ku mel noonu nag moom sës ko ci miir day yomb.
Macha Allah.
Looloo tax mais daal nañuy.
Gis naa mu teg ab tableau di bind naan aaya baa ngi nii.
Waaw.
Ma ne ko jàngalub xale.
Addis bi.
Ma ni saa yi nenn na tey sama ustaas bi, sama ñaari ustaas yi nen noonu.
Mais daal jàpp naa ne nit mën na juum ñu corriger ko. Mais na am tuuti nag teggin daal. Waaw, wax dëgg Yàlla nag. Mais man li ma gëm te jàng ko mooy tabaski moom, képp ku ko mën dalaa war, ngay góor ngay jigéen. Kenn du la yóbbaale.
Kenn du la yóbbaale.
Su dee mën nga ko. Su ko nit waxee nag, yow indil ko argument yi rek nga teg. Mais noppiloo ko ci diine du yomb.
Amul benn aaya buy wax ne kenn mën naa yóbbaale kenn.
Déedéet, xam nga tabaski Li ko traité ñëwul ci Alxuraan, ci xadis la ñëw. Tabaski, Alxuraan da ko junj rek jàll. Yonent mu dugg ci détails yi, xar mi ngay jënd ak ni nga koy jëndee, kan moo ko war a def ak heure bi ñu koy def ak niñ koy rendee. Détails yooyu ñëwul ci Alxuraan, ci xadis la ñëw. Moo tax xam naa ko mel ni sunu waaja moom, maa ngi ragal du tabaski. Ndax détails yu tabaski yooyu ñëwul ci kaamil bi. Détails yi ca xadis ya la ñëw. Moo tax li mu tegoon ci table bi di bind xadis la. Déggin wi baax na, mais daal nañuy am kersa daal, di am tuuti teggin ci ni ñuy Waaw, booy wax ak borom xam-xam.
Si booy wax ak borom xam-xam. Waaye booy wax ak koo xam ne jàpp nga ne yaa ko ëpp xam-xam.
Waaw, mais ak lu mën a xew, Oustaz Alioune Sall borom xam-xam la.
Ah, Oustaz Alioune Sall borom xam-xam la. Beneen borom xam-xam bi nga xamante ni am na xam-xam ba tax mu taxawal kuréel guñ naan Sàmm Jikko Yi. Fu mu toll ma ngi koy fàttali nit ñi ni moom moo ko moom, Karim Xrum Xaq. Ginnaaw ba mu moomee Sàmm Jikko Yi, woone woon na am ndaje fële nga xamante ni mooy fa immeuble ba. Ginnaaw bañ déggee waa ji wax ni fa la nekkoon, xamuñu dëgg la, xamuñu dëgg, waaye daa wat nañ fa doxu ñaxtu. Dàq na fa it waa Wal Fajri, dàq na leen sa biti, nee neen seen taxawaay daa ñaaw. Kaas nañ mbirum góor jigéen ñi, nee nañ yéen da ngeen a seetaan. Noo gisee Karim?
Xam nga Assane, man li ma jaaxal, Ànd Sàmm Jikko Yi, ñi ko xam ñëpp, xam nga lu ñu ko xamee? Xeex góor jigéen. Ñi ko sikkal ñëpp, xam nga lu ñu koy sikkalee? Xeex góor jigéen. Dañuy dem ba di ñu xas naan ñu yéen xanaa góor jigéen rek ngeen di xeex.
Waaw.
Loolu la ñu ñëpp di xasee. Ñi àndul ak ñun, liñ ñuy xasee mooy yéen xanaa góor jigéen dong nga fi nekk. Waaw Assane, jaaxle woo kon kuréel gu mel noonu nga xam ne ñépp a ko xam ci xeex góor jigéen. Am ku ne day xeex góor jigéen di dal ci kaw kuréel googu. Xam ndax dégg nga wax ji wala déet? Répété waat ma ne, Ànd Sàmm Jikko Yi ñëpp ci xeex góor jigéen lañ ko xamee. Même ñu ko jàpp, dañ koo jàpp parce que dañ jàpp ne da leen di xeexal góor jigéen. Ñi ko contre ñëpp dañ koy contre parce que dañ ne ko yow xanaa góor jigéen rek ngay xeex.
Waaw waaw.
Am beneen kuréel bu jóg ne moom day xeex góor jigéen ba pare di dal ci kaw Ànd Sàmm Jikko Yi.
Ah, kon xeexuñu góor jigéen.
Loolu mooy diguisé wu. C'est-à-dire yow li ngay def bu antoo góor jigéen ñi danañ kontaan ci yow. Parce que ñi leen lakkal huit, yaa ngi leen di jéem a ridiculiser, yaa ngi leen di jéem a suufeel, yaa ngi leen di jéem a detteel, donte mënoo ko sax. Au contraire, da leen di gën a yéegal, ndax buxdul asafili lam yanqus fadluhu bal zaadahu bayna al wara tafdila. Am na ñooñ seeni kàddu lu mu gën a ñaaw di jëm ci yow da lay yëkkati, da lay yéegal. Loolu la Yàlla di def. Bon, ngay xeex góor jigéen, nga dem au lieu nga wax sa plan ci xeex góor jigéen, nga dem di dal ci kaw Ànd Sàmm Jikko Yi. Ñun de mosuñoo woote conférence de presse wala ñu woote rassemblement wala point de presse toog di tudd benn kuréel naan ko lu tax ñëwoo ci xeex bi. Dañuy ñëw wax suñ farata dem suñu yoon. Ku ñëw baax na, ku ñëwul sa affaire la. Mais yow nga woote sa xeex naan Ànd Sàmm Jikko Yi lu tax ñëwoo, te yow Ànd Sàmm Jikko Yi bu wootee doo ñëw. C'est-à-dire kon moo lay won ne yow da nga bëgg a def règlement des comptes, mais du xeex góor jigéen bi kese moo la tax a jóg. Ñaareelu poñ bi li nga ci wax nag mooy ndax Abdou Karim créé Ànd Sàmm Jikko Yi.
Moo ko moom wala moom?
Ah, moom xam nga nag Assane, Abdou Karim day.
Loolu dafa ñeme. Abdou Karim kay mi julli ba jëbi xollee ko dana wax lu du dëgg.
Abdou Karim day.
Ah.
Wolof moo naan koo xamul noo koy def nam la defal. Wax dëgg Yàlla, Yàlla daf ñoo boole ci lu bare bare bare. Mais nag buy wax nay xalaat nit ñi, nañu bàyyi xel. Waaw, toog fii ci Sénégal, Abdou Karim ne man maa créé Ànd Sàmm Jikko Yi, woo imam ya fa nekk yépp. Suñu Assane, loolu dafa garaaw.
Daa du dëgg.
Man Abdou Karim bi ñuy créé Ànd Sàmm Jikko Yi xaw ma ko, dañoo dajee nii ci réunion bi rek. Abdou Karim bu la waxee weer wi ñu créé Ànd Sàmm Jikko Yi ak date bi ak PV bi ñu fa signé keroog ci jataay bi ñi fa toog. Bu la ko waxee bu subaa Waaw, bu subaa ñu jébbal ko Ànd Sàmm Jikko Yi.
Ak fu mu nekk ku ko yor. Mu doxal.
Waaw, suba ñun ñëpp ñu topp ci ginnaaw.
Karim, yow mi moom, yow mi naan yaa ko moom, yaa ko moom.
Date bi rek laa wax de, date Date bi rek na la wax ne la nangam ci weer nangam année sangam lañ ko créé ci barab bii, ñii ak ñii ak ñii la.
Ma ni pour nga moom ko. Waxe ko nam ko amee.
Wallahi ñun ñëpp ñu dem bootu ci ginnaawam. Xam naa ne xamu ko te amu ko, ndax PV bi ñi ko yore jàpp naa ne bokku ci benn. Ñaareel bi ci des, Ànd Sàmm Jikko Yi, membre fondateur yi, membre fondateur yi kenn ci ñoom deewul, ñëpp ngi dund, alhamdulilah rabbil alamin. Waaw, ba pare di ko dégg muy wax lu mel noonu. Benn ci Oustaz Makhtar Sarr, waxoon naa la fii keroog ne la bu amoon kenn Ku sañ a yëkkati loxoom ne maa ko créé, oustaz Makhtar lay doon.
Te defu ko.
Waaw. Est-ce que xam nga Chouaïbou mi membre fondateur la Ànd Sàmm Jikko Yi?
Waaw.
Man Chouaïbou bu déggee Karim wax lii sax, man nan lay def laa xamul. Ah, man bir na ma ne Karim woowul Chouaïbou téléphone loolu.
Ah waaw.
Man mi woowuma téléphone.
Sooy war na koo leeral de moom it. War naa leeral.
Oustaz Mor Thiam ci la bokk. Ñoom Khalifa Silla bu am na Xadra Tijaani bu Cheikh Fata Sarr, ñoom Cheikh Oumar Diagne, maanaam kuréel yi ki mbooleem ñin fa convoqué laa wax de, ñépp ku ci ne daanaka kuréel nga yore woon, moo tax ñépp dajandoo ci benn bés. Baatu alliance la tuddoon, alliance Ànd Sàmm Jikko Yi. Yi sax waruma ko ci woon leeral, dama waroon bàyyi ba mu wax ko pare. Mi ngi génnee ci làmmiñu imam Adama Seck. Moo indi tur wi parce que dañu doon xalaat nan lañ ko war a tuddee, nan lañ ko war a tuddee. Mu ne ah, tey ñu gaa yi na baat bi rafet na. Baat bi rafet na, waaw. Mais Abdou Karim créewul.
Maanaam mu la déggee Makhtar Sarr si wàllum woote bi, bu ko neexoon yëkkati loxo ne man la.
Makhtar Sarr émission la doon def ca Seneweb, am benn technicien, mën naa wax nii turam, mais comme yenn détails yi laa bëggul a dugg ndax ëllëg bu ko bind message ne ko oustaz Beuz, am na benn site bu feeñ bu bees di génne lu bon, yéen oustaz yi waaraate ci télé yi ak ci rajo yi ak Jamra war ngeen cee taxaw. Capture message boobu ba léegi mi ngi suñ bureau. Oustaz Makhtar dugal na ko fa barki démb bi wax ji génnee, parce que dañ ko dégg ñu ne lii moom lan la. Daa di commencé woo ñim xam ñépp, ku ci ne mu woo la téléphone, nan la ñuy def ba waxtaane. Site prono la woon boo xam ne ay sénégalais yuy joué prono, góor jigéen yu tudd ay Khadija, ay Aïcha, ay Fatima, ay Moussa, ay Ibrahima, yooyu lañ tuddoon. Nan la ñuy def ba lii ñu freiné ko? Loolu moo sos Ànd Sàmm Jikko Yi. Mais affaire xeex góor jigéen taxul woon a jóg Ànd Sàmm Jikko Yi. Ànd Sàmm Jikko Yi, objectif am dafa ñëwoon doon xeex benn site porno buñ ubbi woon fii ci réew mi. Loolu la doon xeex. Agenda bi dafa ñëw gane si, dugg ci biir gaar ñu. Dëgg la nag, ñoom doon nañ xeex góor jigéen avant Ànd Sàmm Jikko Yi. Ñoom ñu ngi doon xeex góor jigéen, mais loolu kenn terewu ko. Góor jigéen am na ñu ko doon xeex ca temps Abdoulaye Wade.
Xam nga ñoom taxawal, dañoo taxawal ñetti kuréel. C'est que moom dafa taxawaloon nan nu mu tuddati sax.
Non à la franc-maçonnerie, à l'homosexualité. Kuréel googu mu yoroon moo ñoom Cheikh Oumar Diagne ak ñoom Adama Mboup, kuréel googu membre la ci Ànd Sàmm Jikko Yi.
Ñoo ñëw dugg.
Dañ leen a convoqué ñoom, ne leen kaay leen bokk. Niñ woowee Chouaïbou bu ne ko kaay bokk, woowee ma ko, woowee ko Cheikh Oumar, woowee keneen. Kuréel yooyu ñoo dajaloo non à la franc-maçonnerie, à l'homosexualité. Dafa ñëw bokk ci ñiy créer, mais du moo ko créer. Bañ nañ ko biñ ko njëkkee tudd, tur wu gudd lañ ko tuddee, dañ ne non à la franc-maçonnerie et à l'homosexualité, Ànd Sàmm Jikko Yi. Ñu ne tur wi dafa gudd, lii booy dem ci kilifa yi di ko présenté kenn du ko mën a wax. Ñu ne nañ wax Ànd Sàmm Jikko Yi rek benn yoon mu jeex. Mais nag xam nga bu toogee ci digg pénc mi ñetti yoon muy wax ne man maa créé Ànd Sàmm Jikko Yi, man maa woo imam ya fa nekk, te moom xam na ne man woowu ma, xam na ne woowul Maxtaar, xam na ne woowul Babacar Mbuub, mbaa ñeneen mbaa ñeneen.
Xëy na son yi bu la woo.
Non, woowul Chouaïbou, loolu leer na ma. Chouaïbou mënoon na leeral ci lii lu bare, xaw ma lu tax dugg ci, mais daal wax dëgg Yàlla am na ci yoo xam ne bu dul dara ay nit tamit am na foo xam ne bu ngeen fa yeggee te bugguñu yegg fenn fi, da ngay bañ a yegg fenn fi.
Wallaay ndeysaan.
Parce que penc mi changer fi histoire dafay xajul.
Dafay xajul.
Ànd Sàmm Jikko Yi, ñi ko créé ñi ngi dund. Waxuma kenn deewul de, kenn feebaru ci, macha Allah, Yàlla na ñëpp gudd fan ba am 100 at, mais daal mën naa gën a rafet. Parce que bëgg a légitimer sa combat warul tax nga ne maa créé Ànd Sàmm Jikko Yi, amul benn njëriñ. Ànd Sàmm Jikko Yi créé ko sax léegi après. Mais boo ko créé wee tamit te fekk defoo ca la nga ca war a def, amul solo. Li am solo mooy est-ce que taxawaay bi mu war a am am na ko. Te ñun jàpp nañ ne taxawaay bi mu war a am am na ko. Ndaxte xeexum ngóor jigéen kenn mënu koo wax ci réew mi te waxoo taxawaayu Ànd Sàmm Jikko Yi. Foo dem dañ naan la Ànd Sàmm Jikko Yi mooy kuréel gi xeex góor jigéen.
Moom kay mënoon naa mooy kon si nitu dëgg, nitu dëgg.
Waaw, nitu dëgg, maanaam nitu dëgg membre la woon ci Ànd Sàmm Jikko Yi.
Moom dafa bokk nitu dëgg, après ñu jëlee ko fa.
Waaw, dañ ko fa Waaw, nitu dëgg waloor.
mu demaat defaat beneen nitu dëgg waloor. Ndax nitu dëgg normal ñoom Amar Sarr.
Waaw, dëgg la, loolu dëgg la. Nitu dëgg valeur moo nekkoon membre nag ci Ànd Sàmm Jikko Yi.
Après bu ñu ko fa jëlee mu
Mais nitu dëgg bu mujj bii sax bokkul woon ci Ànd Sàmm Jikko Yi.
nitu dëgg bi bokkul.
Non, bokk ci woon. Nitu dëgg valeur moo mujj.
Bu njëkk bi
Kon moom nitu dëgg gi daal, li mu wax du dëgg, li mu wax si.
Non, non, amul, amul, li mu wax amul.
Moom nitu dëgg.
Waaw, amul de, li mu wax du dëgg.
Mu doy na waar de.
Li mu wax amul de.
Kon de nitu dëgg waloor.
Waaw, dëgg Yàlla nag.
Yoboo nga sensé sa tur boobu yi. Ginnaaw loolu nga wax noonu njuumte la. Waaw imam. Xam naa bala maa dem si dialogue bi, dañuy dem si El Hadji Malick Ndiaye.
Waaw.
Njiitul Assemblée nationale. Mu yëkkati woon ay kàddu ni ñii ma Yàlla booleel de damay nawlante ak ñoom. Maanaam oto bii ñu ma jox ma koy dawal, niñ ma ko joxe noonu lañ ko joxe ñii. Ñii nag xaalis laa leen koy jox, xaalis boobu ma leen koy jox. Tañ moom ko mu leew leen doom, dama ko bëgg a jël. Jëndal leen si ay oto jox leen ñu koy dawal. Léegi bi mu waxee loolu nag, coow la jur. Loo xamante ni ñenn si chroniqueurs yi sol si ñenn si patriotes yi, ñu sol si ñenn si tiktokers yi daal, ñu jóg di kaas naan dëkk bi ni mettee. Poste de santé amut, nangam amut, ngay jënd oto yi toll noonu di ko jox ay député du jaaduwut. Te bët bu set mu jox leen ko ñu def ko seen poche yi. Bi mu ñëwee leen wax du ma leen ko joxat neen def ko seen poche yi, waaye bàyyi leen ma ko fi ma dajale ko, ndax dama leen si war a jënd ay oto. Léegi nag ñu bëri daal taxaw nañ kaas daal ci kawam ni ko bu leen ko jëndale ay oto ndax mérito wuñ ko.
Waaw, xam nga man Assane, débat bi bi mu jógee dama ci xaw a am tuuti tiitaange. Nit ñi après doo comprendre, mais Assane, oto du luxe, nécessité la. Maanaam oto léegi du lu nit di noosee, déedéet. Oto léegi jumtukaay bu mënul ñàkk la ci liggéey. Foofu la àddina bi tollu tey.
Jumtukaay.
Kese. Mais nit ñi dañ jàpp ni léegi ku am oto patron nga. Oto nekkatul affaire de patron. Non, non, non. Mi ngi mel ni téléphone. Assane, téléphone bu njëkk luxe la woon. Soo ko yoree da ngay daanaka sax da ngay mel ni nit ku extraordinaire.
Daara ji bañ fa nekkee, ki ko njëkk am da ko daan takk mu yëkk ko ci kaw, bu sonné ñu ñëpp daw daw àjji ko ne ko mi ngi sonné.
Da ngay gis koo xam ne bu téléphone am di sonné sax day def nii pour nit ñi xam téléphone la yore.
Mu ñàngal.
Mais léegi téléphone, Assane, nécessité la. Maanaam léegi ñàkk koo yor sax dafa am lu muy wàññi ci sa liggéey. Kon léegi nekkatul luxe. Tey kenn mënul tiitaroo téléphone naan waaw léegi am naa téléphone. Non, ban marque kay ngay wax.
Ban marque.
Mais am naa téléphone moom du
wax si oto dafa am solo ndax nee nañu sëñ Cheikh Mbawar nee na maanaam loo baax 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 yiw kii bañ wutal la oto.
Waaw.
Maanaam oto bu gën a garaaw si oto yi. Nga wàcceeg say garaaw mbubb, ab saay-saay dina ñëw wàcceeg moom yorub kilootam.
Billaay dëgg la.
Oto bu gën a garaaw.
Dëgg la de. Mbaa mu wàcc ko ba pare ñu jox la ko sax. Mën na am sax da cee wàcc ñu jënd ko ñëw indil la ko.
Mais kon loolu kenn mënu see jaay daraja ndax loo garaaw garaaw si wa ku la gën a doyadi day ñëw gaare bu mel noonu.
Waaw. Dëgg la.
Mooy li nga wax Mooy li nga wax si oto, waaw.
Loolu mooy oto du luxe. Mooy oto du daraja. Oto ab jumtukaay la booy liggéeyee. Sëñ bi, ab député nga fal ko. Pour ñu jox ko oto mu liggéey, lan moo ciy problème? Man lenn rek laa d'accord ñu wax ko.
Waaw.
Prix biñ koy jëndee.
Prix biñ koy jëndee.
50 millions, d'accord naa ñu ne nañ ko wàññi. Loolu awma ci problème. Mais bu député yi am oto moom, loolu après sax yow da nga naan lii. Est-ce que soxor la wala ñàkk yéene la? Wala
Mais imam, est-ce que it député yi bu ñu leen waxee duñ leen jëndal oto 50 millions, est-ce que kon duñ leen wax ñuy continuer di leen jox seen xaalis, ñoom ñu jëm jëndi seen bopp?
Merci.
Ndax xaalis bi ñoom neen ñoo ko moom.
Est-ce que xam nga li ñu leen di jox ci xaalis ci weer wu nekk, ci li wuutu oto bi laa wax de, mat na 1 million yu tegal. Presque seen salaire daanaka lañ leen joxaat ci jox leen oto. Waaw Assane, koo xam ne yaa ngi koy bañ a jox oto wu 50 millions, ba pare nga di ko fay ci xaalis loo xam ne bu weer wi deewee moom kese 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 lim consommé daanaka ëpp na million. Soo ko xaymaa ci 5 at yi nga ko waroon a jox oto bi, lekk na lu ëpp 60 million. 60 million. Yow joxoo ko oto, yaa ngi koy jox carburant.
Waaw, weer wu dee nga jox ko 900 000 ak carburant.
Waaw, koo joxul oto di ko jox carburant. Waaw, 500 litres lañ lay jox bu dee député simple, 500 litres. Imaginez litre bu nekk 900 francs wala 980, presque 1000 francs rek. Arrondir ko, boo ko arrondiree 500 000 la. 500 000 boo ko tegee ci 900 000, presque 1 million 400. Maanaam au moins député bi dana jot 1 million 300 ci weer wu nekk pour oto ba.
Transport.
Assane, loolu boo demoon abonné ci parking yi. Député yi xanaa xamoon dañoo waroon a noppi rek.
De nee na député yi kay am na ñoo xam ne dañoo waroon a bañ. Classe Abdou Mbaw ñoom am nañ seen i oto ba pare.
Dañoo waroon a bañ.
Di récupérer xaalis moo leen
Di jël 900 millions yi ak 500 litres yi dem abonné jënd oto 60 millions. Weer wu dee nga wiire ko foofu te da ngay am oto bu baax te da nga koy moom daa iman. C'est-à-dire man polémique bi laa xamul lu tax. D'accord naa nag ñu ne oto 50 millions ëpp na. Man d'accord naa ci loolu. Man d'accord naa ne fii Sénégal Mën ngaa am oto boo xam ne foo bëgg a dem ci réew mi dem fa te du mat 50 millions.
Mais nag am na oto yoo xam ne sëñ bi, oto bii ma yor.
Waaw.
Ku ko dërëjoon jëm Tamba, boo teggul sa tànk.
Waaw.
Booy génn Fatick saxaar si dina la wër de.
Waaw, déet.
Léegi nag mais oto yi 50 millions yi moom mën nga koo dërëj fii ba Tamba doo teggi sa tànk te doo am problème.
Waaw, mais Assane, man jàpp naa ne oto 30 millions dem fii ak Tamba du ko yàq.
30 millions, est-ce que boo ko dërëjee du saxaar?
Non, fooguma ko.
Dërëj.
Ça dépend marque.
Daw daa bari de.
Non, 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 ab dawal nag day civilisé.
Ah déet.
C'est-à-dire nit mënoo koo natt ci kay daw 150 wala 200 par à l'heure. Loolu boo ko defoon nit sax léegi nga ñàkk ko. C'est-à-dire oto tamit dañ koy natt ci ku civilisé, mais duñ ko natt ci ku désordre. Parce que yow dégg naa li ngay daw fii ak Touba ëpp na. Ñëpp wax nañ Assane, nee nañ Assane li muy daw fii ak Touba du yoon.
Nangam rek ma gaaree moom.
Loolu du yoon, Assane.
Déet.
C'est-à-dire téye oto 150, man oto 150 nuñ koy day wala 130, loolu dafa ëpp.
Ñu war leen a wutal oto yu baax. Député yi foofu lañu war a fajaroo di ñëw.
Oto man daw bi su bëree ba bëri 100 doy na. Ngay wàcc 80 di yegg 100.
100 moom raam la.
C'est-à-dire 100 maara day taal.
100 moom raam la.
Bon, en tout cas man jàpp naa ne député yi mën nañoo am oto, mais nañ wàññi njëg gi. Mën na bañ a yegg 50
Ñu wàññi njëg gi, jox leen weccet bi.
Non, non. Weccit wi day duggaat ci keesu réew mi.
Ah, ndax lan?
Nañ leen utal oto boo xam ne mën na daw Fongolimbi bi fii yépp te du am benn problème. Ñu jënd leen oto yooyu bu dee 30 millions, d'accord, ba 40 millions, d'accord, mais na nekk oto bu baax boo xam ne ku ci bëgg a dem ci àll bi mën nga dem ci àll bi. Mais quand yow yaa ngi bañ oto yi te li nga leen di jox moo ëpp oto, man loolu laa comprendre.
Ok, comprendre ma.
Te léegi boo ne kon léegi nañu leen xañ oto yi, xañ leen liñ leen di jox, ba pare bëgg leen a liggéeyloo.
Yow bëgg leen a liggéeyloo naan dañuy teel a ñëw, dañuy tardé.
Mënut a nekk. Man daal d'accord naa mu jox leen ay oto, mais d'accord naa prix bi wàññeeku.
Prix bi wàññeeku.
Waaw, prix bi na wàññeeku.
Am na solo, prix bi daal di wàññeeku. Imaam Ababacar Sylla, kàddu yu am solo yooyu yi nga xamante ni yëkkati na ko. Imaam, président Bassirou Diomaye Faye ma nga doon dialogue. Nee nag dialogue bi li ko waral mooy parti politique yu bari yi. Lim bi foo ko takk weesu na ko, daanaka parti politique yi toll nañu ak sénégalais yi.
Waaw.
Léegi nee na te 14 lañ wax ni la ko ministre bi wax ni moo si légal, moo si wàccoog sarti parti. Mu ni nag bu ñëwoon sax tas ko ndax am na kat ab loi bu ko may. Waaye su boobaa dañ ni lan moo tax muy ñëw di def lii, lii jaay doole la wala nangam. Moo tax nee nañu bëgg ko waxtaane ba déggoo si. Ñu wàññi parti politique yi. Ña fa yëkkati ay kàddu nag bari nañ lool. Noo gisee dialogue bi, imaam Ababacar Sylla?
Waaw, dialogue moom li ñu ci waxoon rek, dialogue dafa baax ci am réew, waaye bu mu nekk dialogue boo xam ne dañ ci teg ay deal, loolu rek moo ci am solo. Te jàpp ma ne dialogue bi loolu lay doon, parce que président junj na ko ci biir wax ji, nee na li am solo ci dialogue bi mooy benn élection jegewul pour ñuy def ay calcul. Ñaareel bi ca des, amul benn agenda caché bu ne ci ginnaaw li, maanaam amul luñ bëgg a doxal di ko nëbbee dialogue bi pour bëgg bu dialogue bi jàllee ñu sërxal loolu jàlle laale ko ci. Amul. Dafa tolloog ne daa am point yoo xam ne yoon may na ma ma def ko. Li nga wax léegi, lu ëpp 300 parti, ñu naan la 14 moo ci jaar yoon. Mu ne te loi may na ma ma ñëw tas yëpp, mais su ma ko defoon danañ ne ah waaw dëgg la de, waaye nag dañ ko waroon a waxtaane. Te wax na dëgg. Loo xam ne mi ngi fi ay ati at, lu ëpp ñetti président ñëw romb ko fi. Loolu day dem ba nekk aada. Aada jooju nag boo ko bëggee dindi, foog nga communiquer ak nit ñi ba mu leer. Loolu laa gis ne am na solo daal, maanaam nga diisoog nit ñi ba nit ñi xam ne parti politique tamit nii ñu koy defee ci réew mi du yoon. Maanaam ku mer rek créer ab parti, ku mer rek créer ab parti. Nañu créer mouvement au moins. Yow yaa ngi ne parti politique yi dañ leen a bëgg a financer, te man su ma neexoon suba suba ma am ki parti, benn simple carte d'identité kese laa wax de, Assane, soo ko yoroon yow suba mën nga créer sa parti politique, moo gën a yomb association. Gis nga tey boo bëggoon a créer benn association wala benn GIE, coono bi ngay daj maara day taali. Te yow kenn boo demoon di créer parti politique doo ci fare 5000 francs, doo ko def ci 2 fan. Booy dem intérieur léegi tey nga ubbi sa parti politique, moo gën a yomb ci lépp. Moo tax ku mer rek ne créer naa parti politique, mais lu yomb la. Jàpp naa ne loolu waxtaane ko ak yeneen tomb yu jëm ci élection ni muy amee ci réew mi. Sénégal heure bu tàkkee élection ko taal. Waaw, heure bu tàkkee Élection.
Waaw, yomb na. Kii day bokk, kii du bokk, boole Kii ak parrainage am.
Kese. Gañe naa, gañewuma, sama parrainage, kii dina bokk, kii du bokk. Réew mi heure bu tàkkee ci élection la tàkk. Même juge bi ñu fi rayoon ci élection lañ ko rey. Nangami moor yii dee yépp ci élection la dee. 2012 nangam yi dee lépp, c'est-à-dire lépp élection. Ba ci Mamadou Dia ak Senghor lépp ci élection. C'est-à-dire élection moom waxtaane ko, dialogue Waaw, farata la.
ñu régler ko. Léegi nag carte d'identité yi nit ñëpp mën a wote.
Surtout carte d'identité Lan moo tax yow nga nekk Sénégal am sa carte d'identité, ñu ne la pour nga voter foog ñu bindal la ci ginnaaw ne la mën ngaa voter?
ñu dindi ko.
Non, yow ki lay wax mën ngaa voter mooy kan? Man sénégalais laa, fii laa juddoo, am naa kayit yu wér, damaa am droit voter. Nga ne ma pour nga voter foog man ma may la ndigal ne la voteel. Loolu du yoon. Loolu dama jàpp ne dañ ko war a dindi. Boo xasee am carte d'identité bu wér buy wane ne sénégalais nga, sañ ngaa fal ku la neex directement. Sans dépend ñu naan la bon yow non munoo voter. Loolu politique moo ko fi indi woon. Moo tax yooyu yëpp dama jàpp ne ci dialogue bi dañ ko war a faxas mu dem. 4 fan yi ci des nag, bon, tey lancement bi rek la, mais nee nañ 5 fan lay diire. Léegi nag ñi nga xam ne ñooy lëlu ci saal yi, ñoom ñooy dugg ci détail yooyu, daal di argumenter lan moo tax ñu war a bàyyi nit ñi di voter, lan moo tax ñu war a xoolaat fichier électoral bi, parrainage bi lan moo tax ñu war koo dindi, wala buñ ko dindiwul lan moo tax ñu war ko fi bàyyi. Loolu ñiy lëlu ci saal yi fii ak 5 fan lan cay dajale, loolu la ñuy yóbbul président.
Imam, loolu la ñuy yóbbul président, mais damay gis Abdou Diouf. Moom carte d'identité mi ak basang la woon, man amoon naa ci.
Waaw, yu rëy sax.
Mais Abdou Diouf bi mu jeexal, Abdoulaye di ñëw da ko fay jëlee.
Waaw.
Daal di indi yosam.
Dëgg la.
Yosam ñëw doon ñaar, bii ngay wotee.
Waaw.
Bii nga yor noonu.
Waaw.
Macky Sall ñëw jëlee ko fi, daal ne léegi ne yëpp doon benn.
Waaw.
Te sa turu ndey ak sa turu baay sax du si feeñ.
Dëgg la.
Benn boobu sax am na yoo xam ne mënoo wote, am yoo xam ne mën ngaa wote.
Dëgg la.
Te liñ si def si limu milliard kenn mënu la wax nu mu toll.
Dëgg la.
Ndax président Bassirou lii muy waxtaane bu àggee, est-ce que moom du fi indi ay carte d'identité?
Ah, fa la jëm.
Ah.
Fa la jëm. Parce que bu ñu waree changer carte d'identité yi ba nga xam ne léegi képp ku majeur am d'identité da ngay voter, normalement dañuy changer waat d'identité yi par force. Parce que am na ñun bindal ba pare, fokk mu amaat ak coppiku ci ni ñu defee carte d'identité yi, kii moo mën a voter, kii mënut a voter, loolu moom day dañ.
Mais li fi dem si ay milliards nag kon est-ce que.
Yu dul jeex, ay 50 nangam milliards. Parce que maa ngi fàttali suñu carte d'identité yii nu yore, nee nañ 52 milliards lañ ci defoon.
Waaw, maa ngi dégg gars yi kaas ak naan milliards daa ëpp nañ ko
C'est trop. Non, loolu buñ ko audité, kan moo fi nekk ministre? Aly Ngouille Ndiaye. Bis buñ ko audité du baax. Assane, 52 milliards ci carte d'identité yi.
Ci moom.
Ablaye Wade ñaar la ci defaroon, bii nii ñaar la ci defar. Te coûté wuñu 40 milliards. Yow nga def ci benn mu coûté ñu 52 milliards pour la.
Benn bi léeg-léeg dégg naa da ngay dem fenn ñun la indil bu Ablaye Wade bi, xaw ma dëgg naa am déet nag, da ngay dem fenn lijjanti dara.
Déet.
Ñun la bu Ablaye Wade bee ko man ndax bii.
Am na fu gën a jege. Mooy booy takk jabar rek. Ñun suñu jàkk boo ñëwoon di takk soxna, bu ñu lay laaj sa carte d'identité, boo ko indee foog ñu ne la indil sa beneen filiation wala sa turu yaay mbaa sa turu papa, parce que amu ci. Ab carte d'identité boo xam ne amul turu yaay, amul turu baay, dañuy bind Babacar Sylla. Yow Assane, ñaata Babacar Sylla am ci àddina bi?
Bari na de.
Li may ràññaleeg ñooñu mooy sama yaay ak sama papa lañ bokkalewul. Yow ñu jël loolu dindi ko.
Est-ce que loolu du cuune kon?
Politique la. Carte d'identité yooyu yëpp dafa amoon agenda politique bu làqatu woon ci ginnaawam. Buñ bëgg a régler waale ci militant yi ñuy def. Kese loolu nag dafa war a jeex. Dañu war a régler benn yoon nit ñi am d'identité mu jeex. Nga xam ne léegi carte d'identité dootuñ ko régler ci élection.
Ah, nga xam ne ku mën de ñëwati fu nga koy fekk.
Ku ñëw dootoo ko laalati.
Waaw, loolu dañ ko war a def moom, mu am vert jaune rouge mu leer nañ.
Bii daa war a mujj. Ñu pare ci ne léegi d'identité kenn dootu ko laalati jamonoy élection. Te montant CEDEAO waxoon na ko de. CEDEAO dane woon lépp lu jëm ci voté bu desee 6 mois buñ laalati kayit yooyu. Te fii daanaka dañuy rang ba élection yi des 20 fan ñu nekk di lijjanti ay carte d'identité. Moo tax dañ ko war a régler benn yoon. Amul ay bindu nga ci fiche beeg binduñ la ci fiche bi. Ku am carte d'identité na voté.
Waaw, ñu wutal ko Ñu wutal ko mu doon 20 at mu jeex.
dootu amati calcul. Waaw, jeex na.
20 at yi jeexee rek ñu doog a wutaat yeneen carte d'identité.
Waaw, 20 at wala 10 at, mais 20 bëri na de, 10 rek.
20 ans carte d'identité, 20 ans baax na.
Non, 20 ans daa xamul tax. Nit dafa gaaw a soppeeku. 10 ans boo ko amee da ngay yoraat beneen xar kanam. Loolu moo tax gis nga yow nii nga mel nii, Assane Mesere nii tey, fii ak 10 ans sa kanam day soppeekuwaat.
Comme ñu war a maa war a defaraat carte d'identité beneen.
Waaw, da ngay defaraat beneen, ndax benn da nga fi jëlaat taay, di nga fi jëmaat mag, da nga fi am ay béjjaaw. Nga xool ñaari Assane yi day wuute lool. Loolu moo tax foo amee 10 ans dañ koy changé waat. Ñoom nattuñu 10 ans nii rek def ko. Non, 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 nit ki bu amee 10 ans par force day amaat xar kanam gu bees bu ko gane si. Bu wuute lool ak bi mu amoon. Boo tegoon nii ñaari photo 10 ans yi, da ngay gis ne kanam yi day wuute. Loolu moo tax foog ñu changé ko. Man nii ma mel ni fii ak 10 ans mën nga ñëw di gis ci sama xar kanam loo gisul woon ci sama xar kanamu 2025.
Kon daal jàpp nga ne dialogue bi moom dinañ àggaale si carte Waxtaan ko parti politique yeet.
Waaw, am na ci solo te si Jàpp naa ne carte d'identité yi, parti politique yi, fichier électoral bi, parrainage bi, voté ci benn kayit yi yëpp, dama jàpp ne dañ ko cee war a
Waaw, ndax dégg naa ay rang beet rang yooyu noonu ay milliards la.
Ay mili déggoo président Diomaye nee na élection yii passé Bi mu demandé gars yi pour ñu wàññi carte yi.
Bu ndaw bi, waaw.
Ñu def ko bu ndaw boo xam ne photo yi rek ciy nekk. Nee na opposition bi bañ ko, nee na loolu xañ na leen ñu mën a yaxanal 7 milliards.
La ilaha illallah.
Assane, ñii 7 milliards ci élection, ñii ban njëriñ lañ ñu amal ci élection? 7 milliards am na fu mu xaj.
Yàq la woon de.
7 milliards mën na tabax ay hôpital, waxuma benn de, ay hôpital.
Ay waa ji, ñii lor nañ ñu de kon.
Ay hôpital. Fii hôpital boo fi def 2 milliards, hôpital bu baax nga am.
Waaw.
Nga am ci 7 milliards yoo xam ne ci ay këyit lañ ko def pare jox ko maire yi ñu koy
Kon nag caaxaan yooyu bëgg nañ mu daal di dakk. Waaye imaam, foofa la Aly Ngouille Ndiaye yëkkate ay kàddu. Moom mi defar carte d'identité yi, gars yi bëgg ñu audit carte d'identité yooyu. Nee na président Diomaye haute cour de justice bii mu taxawal pour muy àtte ñii, mu leen di àtte ñoom wala mu war a àtte ñenn ñi, nee na ay politiciens la faral. Kenn rek moo sa kii, mais ñi gis ñëpp ay politiciens lañ. Kon jàpp na ne ku dem moom si kaso bi nga jëm. Wax na si, wax na it ñi nga xamante ni dañ leen di tere ñu génn dëkk bi, comme ni mu doon def si coronavirus bi, naan la ay sa mbokk bu dee doo amoo droit dem Touba xooli néew bi, naan ay kii bi ñoom ñëpp daal, yooyu yëpp mu doon def, nee na loolu yoon da koy tere. Te boo demee article sàngam, Abdou Diouf musu koo def, kenn musu ko def, Diomaye ñëw ni di tere nit génn dëkk beeg yooyu. Ginnaaw Macky nag da doon na ko def, xaw ma sama yàlla xaw ma ku mu ko defoon boobu moo doon ministre de l'intérieur. Li lépp boo ko boolee, noo ko gisee moom kàddoom yi?
Li ci garaaw mooy da ngaa indiwaale tontu bi yow sa bopp.
Naa def de, ab laaj dong la di.
Laaj bu ànd ak tontu la kay. Xam nga Assane, gars yi souvent dañoo saf xorom. Politiciens yi, man leen rek moo ma jaaxal mooy dafa mel ni dañ ñuy fàtte daal, dañ ñuy fàtte. Doo xam ndax manque de respect la, doo xam ñoom ñoo gaaw a fàtte ngay xalaat. Assane, yow yaa tuddal sa bopp temps wu corona. Corona bi.
Waaw.
Ñii génn réew mi lañ leen tere.
Waaw.
Ngir dañoo am lu njort ci ñoom.
Njort, waaw.
Lu njort ci ñoom. Ñoom ñu tere woon ñu génn suñ kër ngir am lu njort.
Dem sa kër, génn sa kër gii, dem sa kër gee.
Rek rek. Te dañoo njort rek ne feebar bi mën na laa daal de. Ñu ne doo génn sa kër.
La ilaha illallah.
Gis naa ko liggéeyi ba wàcc, ne ci taxem de, di ñibbi, ñu arrêté ko. Génne ko taxi bi.
Dóor muy bëgg a dee.
Caw caw, dugalaat ko ci taxi bi mu daw. Léegi loo ci dóorati ko comme da nga koy bàyyi mu dem. C'est-à-dire foog nga toroxal ko ba pare door ko bàyyi mu dem.
Dañ lay dóor ba ngay bëgg ay liñ ñu dóor.
C'est-à-dire dóor yooyu pour lan?
Ak liñ ci dugal ci ab xaalis ci masque bu ñu la jàppee fay alamaan yi ngay am. Yooyu yëpp il faut ñu auditer ko. Te moom moo ministre de l'intérieur.
Loolu mën naa yem ak Mën naa yem ak ku ñuy jiiñ ay milliards ñu ne la doo génne réew mi, c'est-à-dire après doo xam sax ñii fan la ñuy xalaatee. Dama ragal ne nit bu nekkee ci nguur du am xel. Daanaka bu ñu génnee la ñuy xalaat. Mais dama jàpp ne loolu ko amoon xalaat munoo koo def aw nit. Te man de arrêté bi, xaw ma arrêté la wala décret li tere nit ñi génn, man ci suba si laa ko gis ay 9 heures 10 heures, ñu ne tey ci 20 heures bu kenn génn.
Waaw.
Waa Assane, loolu ki mu fekk mu xëy 6 heures du matin.
Ay liif rek.
Xamoo ne am na ñoo xam ne 22 heures tëdd nañ.
Am na ñoo xam ne dinaan daw bay bëgg a dee bu heure bi bëgg a jot, xëlëf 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 oto yi. Xoolal, dañ daan tàncaloon ndax corona ba ñuy bañ corona bu wàll ñu. Mais oto yi tataay yi nii lañ daan def ngir bañ heure bi jot.
Voilà, léegi loolu ñoom ban loi moo leen ko may? Loolu bu dee am na loi bu leen ko may rek, loi boobu dana mën a téye ñi sàcc milliard ba duñ génn réew mi. C'est-à-dire man li ma gëm mooy képp ku ñu tuumaal ci milliards yi nga yoroon waroo génn réew mi.
Ah, am na ñu daw de moom.
Même bu leen ko xoola, gis nga loi bu leen mayoon ñoom ñu génn, man dama gëm ne loi bi dañ ko war a changer. Assane, munoo yore am réew ñu jiiñ la ne da ngaa jël ay milliards, nga ne da ngay tukki dem bitim réew te boo demee doo ñëwaat. Te am na ñu dem te ñëwaatuñu. Ña nga foofa toog nee na dañuy jàng, xaw ma lu ñuy def. Yow loolu jurisprudence la, mooy ñi xas dem. Kenn warul bàyyi kenn kun jiiñ milliard nga génn réew mi. Bu ko ab loi maye woon, nañu abrogé loi ba. Te baleen ñu toog, bu ñu leen àttee ba noppi, ku deful dara ñu bala nga dem, ku def dara nga fay, mu jeex. Mais mënuñoo nangu fii milliardaires yi am ay droit yi néew ju doole yi amul. Ñii ci kaso bi nii te nga xam ne dañ leen a xaw a jiiñ rek loo xam ne jàpp nañ ne dañoo sàcc téléphone wala ginaar, mais ñooñu seeni àq ak yelleef kenn waxu ko fa. Àqu milliardaires yi la ñuy wax.
Waaw.
Lu tax tukki wuñu tukki? Ñii lu tax demuñu seen kër? Te montant tuuma rek la, tuuma tuuma la. Man li ma jàpp yooyu waxu kuy njortu ne li nga junj léegi haute cour de justice, foofu citoyen simple ba du fa dem. Ñoom ñoo fa war a dem. Léegi da nga koy préparer.
Nee na ay politiciens ñu mu la Jomaay teg foofa.
Waaw, parce que ay politiciens la ñuy àttee. Boo xamul dara ci politique du baax. Ay ministre rek lañ fay àttee.
Ay ministre ko.
Moo tax ab ministre waru ko woon a kaas. Parce que bu ko ministre bi kaasee
De moom daa yàpp ne gaa yaa ngi ci kawam. Mu teel a yuuxu leeral balaa dem.
Loolu moo tax ma ne la ab ministre waru ko woon a kaas, ndax boo ko kaasee dañ naan la uude la buy wax ci bëy.
Uude wuy wax ci bëy, loo wax ñu ne der bi la, der bi la soxla. Boo ne bëy wi daa feebar nañ ko rey, ñu ne der bee tax.
Der bee tax.
Bu ko keneen kaasoon ku dul ministre, mën nga ne kii de li muy kaas sax amu ci benn intérêt, mais man su ma nekkee ministre ba pare ñu jiiñ ma, wax ne am na lu ma def, ma ne leen fi ngeen di àttee yeneen ministres yi foofa de normalul, mooy man maa ngi xàll aw yoon woo xam ne bu ëllëgee amaan na ku ma fa teg.
Dañ ne waxoon
ñu wax ne waxoon na ne ay politiciens ñoo fa nekk. Dëgg la, ay politiciens ñoo fa nekk, mais politiciens yooyu balaa ñuy dugg ci àtte bi dañuy waat. Ba pare nekkuñu chefu àttekat bi. Àttekat bi mooy jël décision Bon, xëy na député yee tax muy wax.
yi ñan la? Ah, député yi kon ñooy àtte.
Waaw, ñoom procureur Aliou Ndao yi.
Ah, ñoo àtte ñi, ñoo yóbbu ñii si yoon.
Waaw, ñoom ñooy nekk haute cour de justice ak ñoo Abdou Mbow mii ci la bokk di.
Ñoo defeere gars yi.
Waaw, Abdou, déedéet, haute cour de justice moo leen war a àtte, procureur moo leen di déférer.
Ah.
Waaye nag am na juge bu mag bu jiite haute cour de justice.
Waaw, ndax nee na kenn si dul politicien kenn.
Waaw, mooy juge bu mag bi. Koo koy àttekat bi nag. Mais ñi ci des nag ay député lañu, dañuy ñëw di xool procédure bi.
Man nag Comprendre moom damaa yaakaar man ñay defeere ñoom ñooy politiciens yi sax.
Ah, déedéet déedéet, procureur rek moo sañ a déféré. Léegi procureur rek Waaw, léegi xam nga procureur déféré na ba pare.
Kon ñii bu ñu àttee pare dañ koy jox kee.
Léegi après juge bi moo war a àtte, mais buy àtte nag membre haute cour yi nag. Ay ñoom bon, Amadou Ba ragal naa bokk ci, mais procureur Aliou Ndao moom ci la bokk. Abdou Mbow ci la bokk, parce que am na ab opposant te moom la. Dana am yeneen sept députés yooyu ànd, huit la ñuy doon daal su ma juumul, huit defe naa ak chef bi muy neuf. Mais moom ñoom ñëpp dañoo bokk ci parti, mais li nekk parti pouvoir moo ëpp li nekk ci opposition bi.
Ndax nee na kenn fa nekk ci opposition.
Waaw, jeex na, kenn la. Bon, léegi nag loolu ñoom ñoo ko fi indi di. Ñoom ci lañ doon àtte Idrissa Seck. Mën naa nangu ne cour bi xëy na ñu ne cour ëtt la boo xam ne politiciens yi ñoo ko fa def, waaye ñoo ko fa def parce que dañ fa daan àtte ay ndaw te ñoom ñoo tëral ne loolu la. Léegi buñ bëggee nañ changé waat cour bi rek. Ñu tuddee ko neneen.
Nañ kaase waat cour bi di kaddu yi Alhaaji wala bokk kii di Aly Ngouille Ndiaye. Moom daal xam naa ne gars yi daal nee nañu lu ñuy xaar ci moom. Waaye xëy na yoon moom mu ngi noonu rek. Moom it xam naa ne daal fan yi saa bu génnee ay politiciens rek lay wax. Dana ay politiciens. Mais ku demee ni Mbaye Peex daal yëkkati na fa ay kàddu, nee na ko daal bul fàttaliku.
Ah, wax na dëgg nag. Wax na dëgg de. Ah, loolu day mooy wareefu géwal. Géwal dalay fàtteloo fayantu. Parce que nag
Lu tax mu ne ko boo fàttalikoo mu ñaaw?
Ah, président li ñu ko def dafa metti, Assane. Bu fàttalikoo du baax de. Moo tax nee na ko boo fàttalikoo du baax de, wax na dëgg. Parce que nag Assane, nga bind benn post face Facebook, defe na colarisation, nan la ko, colossalisation de la justice, ñu ñëw fekk la sa bureau di fotoñ mel ni kuy jàpp ab terroriste, convoqué ko mu ñëw. Sëñ bi, ñii di wër fii di saaga, ñoom ñëpp dañ leen di convoqué ñuy dem di.
Waaw.
Mais lu tax mënoo ko convoqué bu wàccee mu ñëw? Mais dem fa gi bureau am, jëlee ko fa, ñu foqati ko dugal ci kaso bi, d'accord, mais atte ko. Mais nga jël ko yóbbu ko instruction 11 mois. Diomaye presque at.
Si bind benn texte nga ne ko texte bi yow la, mu ne man la.
ci benn texte Facebook boo xam ne.
Nga ne ko xamoo loo def.
Voilà, moom bañul moo ko bind. Yow nga ne moo ko bind, lii mu def nii nga ne ñaaw na, dafa xas magistrat yi. Mais atte ko, nga teg ko daan bi, ne ko dóor nañ la un an wala 2 ans, mais nga yóbbu ko instruction. Yemoo ca de, nga toog ba mu toog fa lu ëpp ay weer, nga bindaat beneen kayit, yokk charge yi, ne ko li ma la doon toppee sax léegi bokk na ci yow terroriste nga, ci commando yi, force spéciale yi, rebelle, chargé waat ko lu mat 10. Maanaam Diomaye li mu amoon ci ay chef d'inculpation moo ko Ousmane Sonko ëppoon na 9 jàpp 10. Ñu chargé waat dossier bi ba mu gën a diis gann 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 gann. Yooyu yëpp ki la ko doon teg tey nga toog palaasam am possibilité tegaat ko loolu yow. Kooku boo dee kuy fayantoo di fàttali, mais da nga koy woo ba mu ñëw, yow it nga dóor ci kaso bi, ut say chef d'inculpation dóor ko ko, ne leen ay association des malfaiteurs rek, ay terroristes ak ay rebelle. Baat yooyu sax gëj naa koo dégg léegi. Moo tax bu ne ko bul fàttali, wax na dëgg, yooyu jarul fàttali parce que moom mën na baale ci wàllam. Xëy na nag dérive yi am ci bakkan yi faatu, man dama jàpp ne dañ ko war a régler. Mais moom ci jëmmu boppam jàpp naa ne lii mu fii mu toll ak sant Yàlla la, war na mën a baale.
Léegi daal kon ñu fa yëkkati kàddu ñëpp.
Ñi fa yëkkati kàddu ñëpp rafetlu naa ko, mais Talla Sylla moom wallaay du Sylla gi moo tax, mais mention spéciale.
Talla Sylla.
Waaw.
Lu mu wax?
Dama gis gars yi ku ñëw rek di làkki tubaab. Parce que mujj gi dama ni ñii ñoo soof nañ ma baal.
Même Déthié Fall wolof la wax.
Mais Talla ubbi géew bi.
Ah, Talla, waaw. Déthié Fall wolof la wax.
Waaw.
Man bi ma ñëwee man gisuma woon Talla, mais dama ne man di li gisuma saa bopp, mais bi Déthié ñëwee daa wax wolof yu leer.
Talla njëkk a wax olof, géew bi ubbeeku.
Talla wax wolof yu leer. Loolu de baax na.
Olof yu leer naññ sax.
Très bien.
Géew bi ubbeeku, c'est-à-dire dialogue national lañ wax, waxuñ dialogue international.
Waaw. International, wax nga dëgg.
Yow dialogue national bii ñun lan la ñuy làkki tubaab? Yow bi nga ñuy laaj réew mi ay olof yi set wicc nga daan wax. Ñu ñëw di dialogue, ñu ne dañuy waxtaanee réew mi, ñu tiim ñu di làkki tubaab. Man moo tax dialogue bi après daf maa soof, dégluwuma lépp de.
Waaw déet. Ah déet, loo cee man kay wolof rek nga daal di koy digg.
Damay xool daal ñi ci wax olof ma déglu, ku ci waxul olof ma bàyyi ko. Mais man loolu ci li ma soof la bokk. Bu ñuy waxtaanee réew mi nañ ko wax ci làkk wi nga xam ne li ëpp ci réew mi dégg nañ ko.
Te ñi ëpp ci réew mi dégg nañ wolof te dégg ñu français nag ñi ko dégg dégg nañ wolof.
Loolu laa tax ab lim bu néew la te ñooñu déggaat nañ wolof.
Te dégg nañ wolof. Waaw, te ñun nag dégguñu, dégg nañ wolof waaye dégguñu tubaab.
Voilà voilà. Moo lay won ne kon génne nañ ñu bëri ci waxtaanu dialogue bi. Ñi ëpp bokk, du ma wax ñu bëri, génne nañ, maanaam bu doon 100 sénégalais, 99 yëpp dañ leen a génne ci dialogue bi. Bu ñuy waxtaanee ci réew mi nañ tànn làkk wi nga xam ne li ëpp ci sénégalais yi dégg nañ ko, ñu waxtaane ko. Waaye di ñu xaw a rey ak saisi c'est ça. Man rafetlu naa kàddu yi ñu wax ko ci wolof. Kenn ku ci nekk nag wax na xalaatam. Bon, am na xalaat yu fa wuutee, am na ñu clash, am na ñu gaarawaale, am na ñu wax lu rafet, am na ñu wax luy boole. Mais loolu mooy dialogue.
Loolu mooy dialogue. Ki nga xamante ni nag bi mu ndékkee ba noppi la daal di dem, ñu ne ko doo dugg, muy sunu baay Ahmed Khalifa Niass. Imaam, kilifa gu toll noonu nga yëkkati ko mu ndékki, def ay ñaanam ak yooyu, tàggoo ne maa ngi dem dialogue boobu, bu ngeen demee na ngeen ma seetaan, ñëpp toog di seetaan, mu egg si ñu ne ko yow moom si bunt bi ngay toog. Loolu noo ko gisee?
Ah, xam nga nag, ah, xam nga li nga junj bi ngay départ dafa am solo, mooy mu ndékki ba pare doo ko dem.
Ah waaw.
Foofu am na ndékki, Assane. Dialogue ba day am ndékki, am ndékki.
Day am ndékki si suñu xaalis.
Waaw, waaye am ndékki de, day am ndékki.
Ah.
Dañoo waroon a ndékkee ji foofa. 10 heures le président di ñëw, nga toog ci àll bi ba 10 heures et demi, boo ñëwee doo dugg. Dañoo wax ne dëgg, protocole président.
Doo dugg.
Non, président fu mu xas dugg dañuy tëj salle bi, c'est fini. Koo mën a doon boo ñëwee doo dugg.
Lu tax lool?
Soxnaam sax bu ñëwoon du dugg, parce que dañ ne président bu xasee dugg kenn du ñëwaat ginnaaw.
Lu tax?
Ñoom
Moom it kon daa muy di woote ba xam ñëpp dugg nañ ba pare ndéet, wala moom bu ñëwee mu toog si oto bi, président toog si oto bi, ñi ñi dugg gaaw dugg,
waaw, président, non, président warul xaar kenn, moom du xaar, moom ñëppay ñëw xaar ko, mais bu ñëwee dugg kenn dootu duggati, dañuy tëj.
moom day ñëw rek dugg.
Ñenn ñi nag dañ ne pour des raisons sécurité, mooy salle bi ñi xas dugg dañ leen di maîtriser, moom xam na nit ñi ñoo fi nekk.
Xam nañ dugg nañ ba toog
Waaw, bu président duggee keneen dootu ñëwaat di dugg.
ndax maîtriser guñ ko.
Ci wàllu sécurité moo tax ñu def ko. Am nañu wax loolu, waaye même bu dul dara kilifa warulaa woo ba pare toog di la xaar. Da nga war a dem jiitu ko, bu ñëwee rek ñu tàmbali. Mais ñoom dañoo yéex a ñëw ba président ñëw ba pare ñu dugg, dugguñu, parce que nag boo yéexee ñëw ba président ñëw doo mën a dugg ci salle bi.
Même Ababacar Mbuub dégg naa ak ñeneen ak ñeneen ñi ñëpp si bunt bi lañ toog.
Wax dëgg Yàlla nag nañuy teel a dem bu ñu fa bëggee dem. Ñi ko miinul foofa day am ay ndékki. Dew ma nag, waaye yàgg naa faa dem parce que xam naa ci dara. Foofu dañ fay def ay réunion ci wàllu daara yeeg assises yi yéen fa defoon daaw ak yëpp ña ngi fa teew. Mais suba teel gi danañ def ay ndékki. Ku teel a dem 9 heures wala 8 heures, bu sa yaram tàngee mën ngaa jóg ndànk dem naan ca café ya, soo paree nga delluwaat sa place toog.
Boo demee ñu xelil.
Waaw, ngay dem xel li fekk ñu teg nii café yi, croissant yi ak yu bëree bëri, voilà, yi nii xew la.
Waay waay moom. Waa léegi suñu bàyyi kilifa gu toll ne moom jàppoo est-ce que jàppoon na loolu?
Non, Ahmed warul réere loolu parce que yàgg naa dem dialogue. Ahmed mboolem dialogue yi président Macky Sall def yëpp fekkee na ko.
Mais booba daana teel a dem ndax Macky moom kii kilifa la, mais kii ñii moom jàpp na ni moo leen mag comme que ah ah moom wax naa sama doom yi nekk ci biir ma ñëw ñu téye ma.
Ah, xaritam la woon. Waaw, xaritam la woon. Man waaw, mën na am. Ah, président nag affaire mag doxu ci de. Ah, fi mu ne nii Jomaay nekkatul doomu kenn.
Ah.
Maa la ko wax de, fi ñu toll nii nekk mooy le père de la nation. Fii mu ne nii moom ay atam kontul.
Ah, contre.
Koo mën a doon tey nekkal maamu maamaatam, soo jaaroon ci tali bi Jomaay di ñëw dañ naan la wàccal, wàcc.
Nga wàcc.
Loolu tax président garaaw. Bu amoon benn xalif général buy ñëw Dakar, Jomaay génn di dem nii, dañuy wàcce xalifa bi tali bi. Xam nga loolu, dañ koy wàcce tali bi, kenn du weslanteeg moom.
Ah.
Président du affaire at ay kii xale la maa ko ma. Non, président duñ xool at yi, dañuy xool lim incarné.
Léegi kon yow est-ce que da nga koy digal wala da nga koy maam metti pour mu mer ko metti
Non, li ma koy wax daal mooy bu ëllëgee non jarul mer.
de? Lu tax mu mer ba ni dañ maa téye ci bunt bi?
Waa mais
Da koy conseil.
na bañ a mer, na jàpp ne Yàlla boolewu ko woon ci jataay bi tey. Assane, ab jullit day gëm Yàlla.
Yàlla boole wula woon ci jataay bi, mënoo ci woon a bokk. Xëy na moo tax ndékki li naaj ah.
Bëggoon naa jël kàddu, bindoon na li mu war a wax ba pare.
Waaw, mais na ko wax ci télé bi. Man de jàpp naa ne ñu woo la ci dialogue ak ñu ñàkk laa woo amul solo. Bu dee sa xalaat boo toogee mën nga koo wax, mënoon naa woo presse bi ca buntu ba. Est-ce que xam nga ñi wax ñëpp presque ci buntu ba la ñu Léegi foofu la waroon a taxaw rek wax li mu bëgg a wax yëpp, dem yoonam.
waxee. Ñooñu ñëpp ci buntu ba laa leen gisee.
Ñibbi sa kër. Bu ëllëgee bu ñu wootee nga teel a dem. Ku bëgg di fekkee jataay yooyu, bu ñu ne 10 heures la, 9 heures demal. Soo demee nga teel a dugg, teel a toog. Bu dee bokk nga ci ñi ñuy jox kàddu, ñu jox la. Mais loolu pour man jarul mer, jarul dem ci rajo yi, jarul dem ci télé yi, jarul naqarlu, parce que su boobaa day mel ni Yàlla taxul daal. Man bu dee dama laa bëgg a conseiller te Yàlla tax, far Yàlla dogalul ñu dajee, su ma meree conseil bi xanaa sama bopp taxul. Mais yow yaa war a mer ci jotoo sama conseil bi, mais man warumaa mer ci conseil wu ma la. Te jàpp naa ne président ña fa toog seeni xalaat rek lañ koy jox.
Sa xarit it nee na moom ginnaaw yor nga numéro am li ngay wax, Cheikh Omar Diagne moom xam naa mi ngi fi sax.
Waaw, moom it woowuñu ko.
Nee na moom kenn invité wu ko te dañ ko waroon a invité daal.
Waaw, loolu nag njuumte la, jàpp naa ne. Man jàpp naa ne Cheikh Omar dañ ko war a invité.
Jàpp mais moom gars yi nee si état bi la bokk.
Non, loolu du ci dara.
Ah déet, ba bokkee si état bi, waa état bàyyi dem.
Waa non, am nañu bokk ci état bi te invité nañ leen. Man nag dama jàpp ne erreur la. Waaw, parce que gis nga nag, est-ce que xam nga régime bi ci wàllu organisation moom dañ ci def ay failles yu dul jeex. Waaw, te loolu du benn du ñaar. Man fekkee naa dialogue bu njëkk ba, fekkee naa assises ya, gis naa ni ñuy organiser.
Mais Cheikh Omar Diagne Daa nañ ko invité?
Ah bien sûr.
Ci dialogue yi?
Ah bon, non, yu mag yi moom daawuñu ko invité moom.
Man musuma gis ñu invité ko dialogue yi.
Waaw, bon, peut-être bu daaw bi, bon, bu daaw mi ngi nekk ministre conseil. Benn moo fi amaat mooy bii. Jàpp naa ne dañ ko waroon invité, mais man de dama nangu ne erreur la. Ñiy organiser ñoo am ay failles, man loolu laa gëm. Fekkee naa dialogue bu daara yi, fekkee naa journée nationale daara yi, gis naa assise bu daaw, gis naa yu ren, mais dama gis ne ci wàllu organisation moom zéro. Gouvernement bi li mu war a defaraat bokk na ci communication.
Dégg naa ñi daan organiser ñooy organiser ba léegi, ña fa nekkoon ñu jamonoy Macky ñoom ñoo ko yor ba léegi.
Seen organisation moom baaxul moom. Ah, man yi ma fekkee laa wax de. Même yin ñu defal ci daara yi, dara baaxu ci. Est-ce que xam nga carte invitation yi ñuy joxe nii? Kontul de, boo demee kenn du la ko laaj.
Duñ la laaj.
Kenn du la ko laaj, même boo yorul carte da ngay dugg. Te carte yi ay millions lañ ciy frais.
Ba pare bu da nga koy jox nag nga ñëw rek dugg. Xooluñu ba xam piraté nañ ko wala piraté wuñ ko.
Seen yoon. Daaw bi ñuy def suñu journée nationale daara yi, dañ cee sonn def ay carte VIP bi vert bi jaune bi, fee ngay toog, fee ngay toog. Am na ñun ànd ak yoruñu sax carte te dañoo ñëw dugg.
Bu ñëwee toog ci place yu baax.
Waaw, da ngay ñëw dugg te yoroo carte. Man indi naa sama carte, ma ñëw, kenn laajuma carte bi, nii laa waxoo rek dugg. Ñi ma fekk ci bunt bi kenn téewuma. Ci laa woo ñi ci des, man leen ku ci bëgg a ñëw mën ngaa ñëw de.
Ñëw dugg.
Ñu ñëw dugg.
Di ndékki, di def lépp.
Nii nii ku ci demoon te fekk ko président dugg. Muy Cheikh Oumar Diagne, muy keneen buy dem di dugg. Organisation moom, man de yi ma fekkee organisation yi moom baaxul.
Jamonoy Macky de xanaa demewutoon noonu moom.
Waaw, boobu nag wóoruma parce que daaw ma ci toog, mais xaw ma, mais en tout cas.
Yii daal moom.
Yii daal organisation yi ma gis nii moom. Non, organisation bi moom des na trop.
ay Matukaay.
Waaw, des na parce que fay yi bëri na. Man gis naa fa sax ñeneen ñu bëri ñoo xam ne jàpp naa ne invité wuñ leen. Waaw, man gis naa fa imam yoo xam ne dama jàppoon ne seen présence foofu dafa doon am solo.
Waaw.
Ay ñoom imam Dame Ndiaye. Man dama jàpp ne imam Dame Ndiaye kenn du ko invité mu ñàkk a ñëw, te jotaay yi def ci war di teew.
Waaw, imam Dame de moom wax dëgg Yàlla.
Moo jiite Ligue des imams.
Ah, ñëwut.
Ah, gisuma ko fa. Te ko ku ko invité ci yi mu ñëw. Xel bu rafet la yor.
Moom sawar na moom.
Waaw, moo tax ma jàpp ne dafa am ay erreur yu bare. Man jàpp naa président li mu war a xoolaat ñaar la bokk. Mooy communication am ak organisation wam. Ñaar yi moom bëri na ay failles.
Ñu yor communication.
Ñu yor communication am. Fëlul. Communication bi des na. Organisation bi des na. Ci journée yi ma fekkee yépp nag, bu ci ne failles yi dul jeex nga fay fekk. Ci lekk yi, ci carte yi, ci ni ñuy organiser nit ñi. Xëy na daal ku yéex a ñëw moom doo dugg, loolu moom d'accord naa. Waaye boo yéexul a ñëw moom du am teel ma sa tànk.
Imaam, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax Assane, di la sant di la gërëm yow tamit. Tabaarakallah, jërë jaajëfal. Kon jox mbokk yi dig daje rek.
Ba samedi.
Mercredi ak jàmm. Waaw, samedi ak jàmm incha allah d'abord balaa mercredi.
Ah, samedi incha allah.
Danañ ànd ak yéen ci émission bu bees tax bu leen solution di may incha allah. Ci weekend bi.
Incha allah.
Ngeen jëf.
Mi ngi noonu kon imaam Ababacar Sylla, ñu ngi koy sant bu baax, di koy gërëm, di sant kilifa yi nga xamante ni ñooñu doon bàyyi xel, di siyaare bu baax ki nga xamante ni mooy Oustaz Mbacke Sylla, ma nga sa Makkatal Mukarrama.
Ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal ak mbooleem ña nga xamante ni ña nga foofa sa Makka. Waaye di siyaare bu baax Alhaaji Malick Ndiaye. Di sàkku si yow nga di ko defal ay ñaan.
Wallaay, yal na ko Yàlla dëgëral.
Waaw, yéen a bokk seen Jolof.
Loolu dëgg la.
Te it muy nit ku baax.
Loolu dëgg la.
Muy nit ku am ay wëloor.
Maa ngi dégg moom nga lii ay waay Assane, dama la waroon ndokkale ci sa tur tànk bi, dama ko fàtte.
Tur tànk bi, waaw.
Maa ngi lay ndokkale ci sa tudd mi.
Ah.
Ak sa tur tànk bi, maa ngi ñaan mu gudd fan, yàlla na wér.
Amin, amin.
Yàlla na am diine, yàlla na am teraanga.
Amin, amin.
Yu dul jeex. Alaaji Malick Ndiaye, n'est-ce pas?
Ah waaw, El Hadji Malick laa ko tuddee.
Ndeysaan.
Soxna si ya baayam.
Ah, baayam moo tudd Alaaji Malick.
Waaw, mais Sénégalais xam nga dañoo bëgg El Hadji Malick Ndiaye.
Ñu jàpp ne El Malick.
Ak it ndeysaan, xam nga rek ak xam nañ sama diggante ak moom.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax bi ñu nee El Malick, El Hadji Malick rek, ñëpp daal di jël photo yi El Malick, El Malick la Assane tudde doom, muy lu rafet nag.
ñëpp jàpp ne moom la. Waaw, baax na.
Muy loo xam ne macha Allah.
Wàññiwul dara, yàlla na gudd fan.
Waaw, amin.
Yàlla na wér, yàlla na am diine, yàlla na am teraanga.
Amin yaa rabbi, amin.
Alaaji Malick gi dégg nañ teraanga ji mu def ci tudd mi.
Alaaji Malick moom borom baax la.
Yàlla na ko Yàlla fay.
Borom baax la, ñu ngi koy ñaanal bu baax.
Loolu bëgg nañ ci.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yal na ko suñu borom defal tawféex ak mbooleem gouvernement bu Sénégal.
Yàlla na ko yàgg man. Amiin.
Président Bassirou Diomaye Faye, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax.
Wallaay, wallaay.
Di ñaanal Ousmane Sonko, premier ministre, yal na ko Yàlla dimbali.
Amiin, amiin, amiin.
Di ñaanal soxnaam.
Waaw.
Bu baax a baax a baax.
Waaw.
Waaw, en tout cas am ma seen fay, yal na Yàlla fay leen.
Amiin yaa rabbi.
Taxawaay bi rafet na lool.
Amiin yaa rabbi. Wallaay ndeysaan.
Noppi.
Ah, jërëjëf. Waaw, noppi nañu, kon ñu jaajëfal gaa yi.
Kon ba samedi incha Allahu rabbi ak imam Ababacar Sylla ak iwiteem.
Waaw.
Émission bi moom ku ko tardé moom, ndax dana saf sap ak diine.
Waaw.
Ah.
Diine ji wow koŋ.
Saf sap, diine ji wow koŋ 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 koŋ. Nga xamante ni yéen ustaas yi, maa ngi leen di invité ngeen di seetaan émission bi, ndax ngeen man di ñëw.
Waaw, dëgg dëgg.
Di leen jàngalaat, teg seen i tableau naan ko imam li nga wax fii ni mu noonu nii la demee. Sëñ Fallou Goumbala, jërëjëf, yal na Yàlla fay la.
Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk, incha Allah. Maa ngi bokk ci émission ci ngeen bokk, màggaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd ci ngeen bokk, kon ci nga bokk, Abdou Ndiaye.
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDW, ànd ak yéen ci seen émission bi di ci ngeen bokk. Nuy woo suñuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom islam wal xaya, maa ngi déglu ci ngeen bokk ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.